Mbakke Cheikh Moustapha neex a àndal dal nga xel o mën nga ruuy fi àgguloon jébbal sa baay Mbakke.
Rahmatullahi, bokki julli bi, bokki taalibe bi, ñoo ngi nuyu ñëpp te siyaare ñëpp te ñaanal ñëpp itam. Sama borom defal nu ndimbal, defal nu ak wér, defal nu ak mucc, defal nu jàmm, te def nu nuy dëgg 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 jaamu Yàlla bu nangu li sunu dogal, sunu borom dogal ci moom. Bind nu nuy jaamam, nu bokk ci jaam ya ko gëm, bokk ci jaam ya nangu ab santaaneem, muy sunu boroom, mooy sunu boroom sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunu yonent si Ahmadu Bamba, mooy sunu yaakaar adduna ak àllaaxira. Ñu leen gërëm it ci Kazu Rajab jure ji nga xam nag ne itam lu war bépp julli la boo xam ne bi ab julli la tey jéem la ko war. Màgg boobu ak ni ngeen ko taxawoo, jox ko ak xam ca la ngeen mën lépp ngeen def ko ngir xam ne Kazu Rajab moom bépp jullit bu mën a doon sawar la nga ca sakkantuma mu dajeeg bis bu rëy ba bi di si bisu sunu sëriñ, sunu yaakaar di doom si Ahmadou Bamba, si Mamadou Fadal, ngeen taxaw ko taxaw ko rëy. Ñoo ngi ciy gërëm Sénégal gépp, di bokk julli yi, taalibe yëpp. Xew-xew yu diine yu rëy yooyu nag du fi jóg. Bu boobee jàll it nañu seenu yeneen te yëpp di jàmm rek, te bu ca neen rek nu am ca ndam. Te jii nag bis bii nag di nu jublu ko di ñetti fani baraxlu, Cheikh Mahamadou Moustapha wàccoon ci ab liggéey fekk baayam bu tedd ba booba mi ngi ñëw. Ñu bëgg nag ñëpp waajal ko, ku ne am ci pësteef, taxaw ca kemtalaayal nan ca war a taxawe, jàng ci alxuraan, jàng ci xasaayid, def ci salaatu ala nabi, beer nda ci joxe ci, def ci lépp lu ngay man ngir jëmi Yàlla ak yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba ngeen def ko. Kooki ñu koy defal nag ci leen bëgg a waxtaan as lëf la, moom it géej la. Géej nag as koog da caa tuut lool. Te noonu ñuy bëgg a def mooy loolu rek, mooy géej mbambulaan daal nga wut as koog sa gën a tuut di ca tànk daal noonu mooy dugg nag ci mbirum Sëñ Modou Moussa di ci jéem a wax lenn lu baax, ndax loo ca wax lu bari bari rek day tuut lool. Cheikh Mamadou Moussa moom yi nag, li wolof di wax balaa dara am di bëgg am, moom itam dafa am fu mu bàyyi ko. Wetu Yàlla yaayam soxna Aminatu Lo, baay mooy Tafsir Matar Bintu Lo, ko daj la woon jamono ci yooyu jamono wet gëm féete ku ko gën néew fa. Tey mbokkum xari maam moom yi jur Aminata Lo itam, ndax moo xari maam seen yaari maam ñoo bokk jenn ndey ak benn baay, ñu jox ko ko, moo am ci Aminata Lo moom yi. Aminata Lo nag ba mu jógee loolee ma wax bëkk démb ci soxna yu tedd yooyu nga xam ne kenn ku ne am nga foo jaar foo xam ne fii baax rek a taxoon nga jaare fa, ba nga fa demee ba sab liggéey matet nga soog a ñëwaat ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba. Ah, loola it booba dafa am luñ doon wone rek. Sëñ bi naan Madiang Faalo, sëñ Madiang Faalo, ci borom may yu yi la bokk. Jamono ya muy nekk daari duniyaa fa mu dendal kenn ko fa mel na moom amul. Ci jaamu Yàlla gu tar ak njàngum alxuraan mu metteeg fanaan ci jàkke yi, lu mu am joxe ko, dëkke koor. Sëñ Tuubaa mas na koy dégg ba dem siyaare ji ko. Sëñ bi kere ba mu fa ñëw moom doo nga ànd. Sonn na lool ci saa ndax bagage yi téere même yoroon yëpp moo ko yoroon boppam. Ba ko góor ga gàttandoo gis ko baagalet xam ne mooy doomi Mor Anta Sali yi ñuy dégg ci réew mi, da ko daal di dalal fa mu gën a fonk, di ko dalal lu ne mu di ko def. Sëñ bi nag xeeti jëfandikoo ak yooyu sax amu ci soxla moom, waaye lam am soxla ba doon ko seet si daal ba mu dikkee fekk na ko, mooy lislaam ju mat sëkk ak ragal Yàlla gu mat sëkk ak al siraatal mustaqim te bañ ko wàcc rek. Àgg nañ ci sëñ bi sax dañ ne ko dañoo xawoon a sonn lool de. Nu amoon nag ay yére yoo xam ne dañoo bëggoon ku nu ko mayalum ndox. Ba góor ga jógee Aminta Lo moom ñi fa mujj ñëw ca la bokk. Ba mu santaane te ñi ci des am ay tab ja it gantuwuñu, waaye liggéey ba daa bari, kër ga daa rëy, yi fay jàng daa bari, doo ngay bari. Soxna Aminata Lo moom ba ñu àggee ci moom dafa daal di nangu loola. Bañ ko jotee yére yi la ca war moo ko def, fóot na ko ñaari fan, ndeke yoo póotit mépp ma nga gas ca digg bu moom lu mu fóot sotti te gisu sëñ bi.
Ba mu ko defaree bàggal ba jox ko borom këram ne ko joxal ma ko sagan googu def ci yem ci war a def yépp, ba ko sëñ bi seetee xam na ne moom ba mu tàmbalee dox ba fi ne gisut tuut mu mel nii ci saayir mosu ko gis. Sëñ bi daal ne na Majang ana ko doon defar yére yi, mu ne ko Tafsir Matar Binta Lo day sama wëllëre moo fi andi woon doomam ñuy wax Aminatu, mu ngi fii ci wanag yi moo fi mujj ñëw. Mu ne ko la laajal ma ko ne ko lu mu bëgg. Sëñ Majang Faalo di ko ne ko ah yow kat sama gan gu baax gi nga xam ne ñëpp a ngi koy seet ci àdduna bépp, moom day nee na daal liggéey bi xolam seet na ci lool, nee na nga wax loo bëgg nekk ñu fasal la. Mu ne ko boo demee ne ko day fii ma ñëw tey jii de amaa ngi fi bëgg amam diir te amaguma fi lu taxaw, dama bëgg nag mu ñaan ma Yàlla ma am doom yoo xam ni daañu baaxe na moom yi, loolu laa bëgg. Sëñ Majang dikk na ko ah li ma wax de rëy na, nee na moom de fii daal am taxaw wax na dëgg nag, ba fi ñëwee ba fii ne de doom ji mu fi am rek nee na nga bëgg nga ñaanal ko dimbali ko mu am ñoo xam ne ñii daañu taxaw te nee ñu nañ baaxe na yow. Sëñ bi ne ko bis ma loolu kenn mësu ko dégg, lii la wax. Mu ne ko waaw, dégg naa tàllal na loxoom de ne ko koo kii kat li mu bëgg kenn mësu koo bëgg, ne ko man kenn kenn musu am ko mel ne man te kenn duutu ko am. Waxal na ko loolu ba noppi te ne ko nag naa ko ñaanal sunu borom dana am ñu ñëpp xam te loolu dana am. Tàllal ñaari baaraam ne wax nañ ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Amine. Ba amee diir nag góor googee bàyyi koo fa nag fekk sëñ Daaru Asan Njaay cëb dëkkam xaran sama wëla de sëñ Daaru Asan Njaay wutal ko ca àllam fu ñuy wax Biram Boolil, fa la ko sancal, moo am fa ab diir di def na mu daa def ba fa la ko Yàlla moomee, fa lañ ko denc. Sëñ Tuubaa bi mu bisee ci géej gi sax ba mu demee ko sëñ Daaru Asan Njaay laaj na ko Majang Faalo fuñ ko denc, mu ne ko fii fi Biram Boolil. Sëñ bi ne ko dama ko bëgg a siyaare yi. Man sama baay wax na keroog ne ba sëñ bi jullee jàkk fa kër sëñ Majang Faalo ba noppi tisbaar rek lañ indi wajan wi muy war. Nit ñi àndoon ak moom de nit ñi bari nañ bari ko ku ca war keroog ba nuy dem ci armeel yooyee da ngaa wuuf sa teg ba àgg, ndax kenn jékki fa di jéem a takk sa fa. Li ànd ak ñun nag ay junni junni nit lañ. Waaw. Ah sëñ Daaru Asan Njaay mu baax moom yi nag ba mu nee barab bi suñ digg Biram Boobil ci 5 mayel la toll, waaye na daal di set wecc, sëñ Bamba ngi ñëw fa saasa daal lañ ko daal di bu bale ko. Dégg naa sëñ bi ne ban accès ba ci barab bi ba sëñ bi ne cëpp sëñ Tuubaa, ñu ne cëpp daw dar ko, ñi koy gën a jege ñu ne bisimilah, sëñ Daaru Asan Njaay jiitu, sëñ bi topp ci, ñeneen ñi cay topp topp bañ ne waaxañ waaxañ waaxañ, sëñ bi daf ne taxaw leen. Asan Njaay waxal mbooloo mi ñu taxaw, ñu taxaw, ñu ne taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, ba ñëpp taxawee sëñ bi jàkkaarloo nit ñi taxaw taxaw dama bisimilah, Asan Njaay bisimilah, sëñ Asan ne ba ne bisimilah, daal di waaxoon nit ñi wax na bil lu topp ñuy tax dama yàgg sëñ bi ne jësëb ne taxaw leen, ñu ne tem, sëñ Daaru Asan ne taxaw leen, taxaw leen, mbooloo mi ne nañ taxaw. Sëñ bi ne xam ngeen noonu taxawoon, ma ne leen taxaw leen bu njëkk, ñu ko déedéet bàlla sama ne defee néewul woon waaye ñëw na. Loolu la daal di tàmbale kiimaan yu yoxo yi daal di jàpp ñu ba mu ñëwee ba ci barab yi taxaw na fee, taxaw fee, taxaw fee, taxaw na gees na Asan Njaay, mu ne ko balaay sax, mu ne ko sa xarit bii tey sama xarit xam na tey ne moom ñoom ñii mu fi nekk doon am nañu gan gu kenn mu saam, daañu amit lu kenn mu saam. Bam ca waxee la mu cay wax bàggal la daal di summi ay dàllam fi saa ne Asan Njaay bu nu demee yow na nga fi des, waq ko ba jot ko solal ko sama dàll yi. Te boobu fekk na ma jëng faaloo ba mu kenn xamul kañ la te man. Sëñ bi wax na ci ay wax yeneen yoo xam ne ba mu demee ci géej gi bi ñëw la fekk na am na yu mu ca waxoon, waaye loolu bi ñu gisee la ko def. Wax nañ ne keroog day lañ fa wàcc ci peeri dàll day ëpp na 2000 dàll, kenn ñi ma nangootu la sol say dàll. Sëñ Omar nag day wax danaa wax dégg naa danaa wax ne man de xaw ma sëñ Madou Gueye jëmmooy, xaw ma Cheikh Ibra Sarr, xaw ma sëñ Darou Assane Ndiaye, xaw ma sëñ Madou Mbaye Mbëgge. Nee ñooñu daal dañoo jege woon sëñ bi jege goog, damaa xamul ku ci sumuy dàllam jox ko, waaye daal li kenn la sol ca ñooñee moom, waaye ay dàllam fa la ko def nanga mi junni daal fa ñu ko wàcc bu daal di wutiwaat fas. Foofee la soxna Aminata Lo jëkkoon a jaar. Ahmadul Maxtaar mam fa taawloo woon sax ci la sëñ Modou Moustapha moom la tuddee xalifa bu baax bii tey, yàlla na ko fi sama borom yàggal, mooy sëñ Ahmadul Maxtaar mu sëñ Modou Moustapha mii tey nga xam ne moo ko fi toogal. Maa ngi sëñ Modou Moustapha jëm bokkal ndey te ma jëng faloo di bàyyi moom lañ ko tuddee. Diggante soosu nag ba mu amee pen bu yooyu mi nga xam ne sëñ Bakke Kajoor la ko yoroon nag, Moo Aminta Lo moom mii ñoo bokk ndey, seeni maama bokk jenn ndey ak benn baay. Te Penda Buyo jëkk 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 jébbalu ci Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Boobu Mor Anta Sali ngi. Sëñ Tuubaa ne ñaari taalibe laa jëkk am. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat jigéen a ko jëkk a gëm. Kon Sëñ Bamba jigéen a ko jëkk a gëm, loolu nañ ko xam bu baax. Loolu ci sëñ bi ne xaala taalibullahi war rasul raaji min huwa rida wal xabool yoosi muridatahu musi muridatahu, kenn du ko wax ku ko doonut. Te moo ca raw moom. Yoosi muridatahu sawjata hammi, loolay Penda Buyo Jóob. Mooy soxna sëñ Mbakke Kajoor, moo jur sëñ Amar Fall Mbakke, sëñ Mor Mbakke. Mooy sëñ bi ne Penda Buyo moom moo jëkk a jébbalu ci man, waaye nag booba sama borom joxagu ma woon ndigalal woote. Ah, da koo dimbale moom, teel koo xamal lu ma doon ak fu ma jëm rek, waaye booba moom wooteegu ma ci sayir. Ñaareel bi, ki jëkk jébbalu ci man ci góor mooy góor guñ naan Muur Baraan Géy, dëkk ca Kalsaan, di mbokkum ñeeño yu baax yi yépp nag. Ñii nga xam ne ñoo ci ëpp te ñi ci ëpp ñëpp di waa kër Seex Masamba Jóob bu mbaax moom yi de, Muur Baraan Géy moom yi seen mbokk Kalsaan la dëkkoon. Sëñ Tuubaa dafaa dem yendu fa, fanaan fa, góor gi gis ci moom loo xam ne nii mosuma koo gis ci kenn. Mu ne ko: man day doom, dama laa bëgg a jébbalu ci yow, dama laa jox sama bopp adduna ak àllaaxira. Dama bëgg bu ma faatoo sama borom yërëm ma ca yërmandeem ji màgg jooje te bañ maa atte ci sama jëf. Loolu Sëñ Tuubaa nangul na ko ko, nangul na ko ñeeño yi mu bokkal yépp itam. Ndax benn ñeeño bu yaakaar Sëñ Tuubaa day bu manqué de man xawma ko ci fi ma daa jëm fépp. Xam naa foo masa tukki, nun nu tukki fa day. Fu nu masa tukki ci Afrique, fu mën a doon, lay gën ci sa yoon dëgg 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 day taalibe Mat Jóob Masamba la ko doon, Seex Masamba Jóob. Ña fa des ñëpp it baax na. Waaye ñoom dañoo amul benn taalibe bu mel na war a mel. Loolu nag tagg leen texul, bëgg lu leen neex texul, damaa wax dëgg. Sëñ Masamba Jóob, Sëñ Tuubaa da ko noon ca Mbakke Kajoor: Masamba de jébbalu nga, nangul naa la. Waaye Masamba yow, dama lay cuut rek ndax takk nga kat ba takk bi dëgër na am, dama lay tas takkaat la. Ma ne ko xaw balaa ja tas ma baa tasaaloo nga tànn ba set wecc, takkaatal ma sa bopp. Daana wax man Masamba Jóob sant naa Sëñ Bamba, yett daf ma ko tànnal, tànnal na ma sa waa kër yëpp, mboolem jigéen ñi may yor sikkuma ci dara, sukkuma sama jenn doom, gërëm naa sama taalibe yëpp. Loolu Masamba Jóob da ko defal ay taalibe ma ko bokk, moo tax ñu mel noonu ñu mel. Benn taalibe bu doyee di amut. Muur Baraan gi moom mii nag ci ñooñu ñi la bokk. Sëñ Tuubaa ne moo jëkk a jébbalu ci man ci góor. Ba ma demee ba sama borom may ma nag ndigalal woote lu woo ñëpp nag, maa wootee ca daara ja ma doon jàngalee, Aadama gii ci jëkk nangu ci man, ña ca topp toppaat ba ñu agsi fii tey. Penda Buyo moomee nag moo xëy xëy ne Sëñ Tuubaa dafa am sama rakk ji doomi ndey, noo bokk ndey. Te balay sa, ah, dimbali nga ma, taxawu nga ma. Te loolee ma dugg ba nekk ci tey jii it, Sëñ Mbàkke Kajoor mii bokk ak Mor Anta Sali sa benn baay, yor la yow, yor ma maanaa yor mi man. Sëñ Mbàkke Kajoor baayam jox la ko, ndax Mor Anta Sali def naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Ibra mii mooy sama rakk, moom laa la jébbal, mooy Sëñ Mbàkke Kajoor, jébbal naa la ko, mooy sa baay. Sëñ Mbàkke Kajoor yooyu itam yaay sama rakk, Momadou Bamba mii jébbal naa la ko, mooy sa taaw. Sëñ Tuubaa daana wax ne Baay Ibra muy Sëñ Mbàkke Kajoor mi jur Sëñ Mbàkke Mbàkke, moom ko baa defoo Amar Fall Mbàkke ak Omar Mbàkke ñuy say taaw. Sëñ Mbàkke Kajoor ne ko déedéet, mu ne ko asal maay sab taaw. Mu ne ko kon day doom man xaw ma am nga baayam déet, waaye man am naa ab taaw man. Penda Buyo soxna am soo si Sëñ Tuubaa gërëme noonu ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki. Woy yooyu ma ko woy ba mu doon dénk bu rëy rëy, ne ko nag nangu naa la fi njëbal, waaye daa lay delloo saa baay bii nag. Bu laqee, boo laqee ngërëm, laq nga loolu Yàlla ak yonent bi, laq nga sama ngërëm. Kookee di Penda Buyo moom Aminta Lo moom seen yaari maam yu jigéen yi seen yaay ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. Moo mas na Sëñ Tuubaa nag, musuma laa sant dara loo ma defalut. Te Aminta Lo mi dafa baax lool. Te ma jëng fa loo sa xarit bu baax ba ko yoroon. Ma bëggoon ko indi ci kër gi, indi ko addiya. Sëñ Tuubaa ne ko, ah, man de gantuma dara loo wax la yow, loo wax sama borom a ko wax. Waaye yaay gàllankoor laa am, yoruma benn fitin bu ma def ci kenn de. Te waaj naa ba maa ngi bëgg a dem gannaaw Mbàkke Bawol, ndax sama borom woon na sama dëkk diggante Kaddu Ballo jeeg Mbàkke Bawol lay ne. Dëkk bi di Mbàkke Kajoor naa koy bàyyi sama baay Ibra, ndax loolu ma ci Mor Anta Sali déggal te jubóo naa ci ak sama borom. Kon nag man maa ngi dem foofu, bëgg gi may bëgg a dem nag ba noppi yoruma ci dara de moo ma jaaxal la yow de, loolu santaan Yàllaa ko santaan. Mu ne ko Mbàkke dimbali ma rek, la ciy dem lépp maa ko ciy def, fu ma dégg na sant nga ma ne fa ma yët la ko. Mu ñu nangoonte ko. Booba Tafsir Matar Binta mu baax may baayam nelaw na, waaye Baraan Awa may rakkam Toll na ñëpp ci xam-xam. Jur sëñ Matar Binta Lo mii mu baax moom mii booba moo fa ne pend bu yàlla laxasu lu la ci waaye mën a wax dong waxi keneen rek la, waaye wax kuy wax da ngay wax dëgg baa nga laaj te bàyyi yu bari yi ñuy wax ci rajo lu ne wax fu ñu di fa dëkkale nit ku ñu ko bokkale moom te bokkul yooyu moom ko agsi fii moom loola day deñ. Waaw, ndax man lii ma leen di wax fekki wu ma ko, waaye ña ma ko wax doy nañu te du yaari wax di yetti wax it jenn wax rek la. Pend bu yow moom moo laxasoo ànd ak ñaari càmmiñam ma Samba Gàdd nu jur sëñ Mor Jàndam moo pend bu ak Matar Mariama ñaar ñooñi laxasu ñu dem ñoomare ay karang-karang am na ca bañ fa jógee yebal nañ leen ñu dem kër yaaba gi den Khombole jógewaat nañ fa dend ñoomare am nañ 6 weer di ko lijjanti waaye leer na ci la sëñ Tuubaa nag sëñ Bousso bi mu baax moom it dina ñaay mi ne ko soxna aw mii kat moom lijjanti buñ mën a defit gannaaw mi ngi fi te kër gi moom dafa rànq-rànq lañ fa indi bu kookay di kat man daquma kenn man lu baax lu ne moo sañoo rek fii yëpp si ñu yëkkati soxna aw fi ñu ne kee lañ jëkk a joxe 6 weer muy amité loo fi waaye soxna Awa Bousso mi jiitoo na ko fi 6 weer. Loola ñuy wax seen yoon néew ci te mënuñu ko xamit leneen lu ci waay mën a wax da ngaa wax loo bëgg mu am rek waaye dara amu ci lii mooy li ma la wax. Aminta Lo nag keroog ba mu wàccee Daaru Salaam pend bu indi ko fa ànd ak Matar Mariama may càmmiñam jur sëñ Madi Basi la ànd ak Masamba Gadd may càmmiñam jur sëñ Mor Jàndam ak Matar Madu Ndaag ak Matar Ndaag Madu Ndaag moo jur sëñ Masamba Diop mu baax mi woon ci dara ne ak sëñ Mor Diop moomee moo leen jur ak Serigne Diop mu baax moom it waaw ñoon ci kër sëñ Baara ñooñu di bokkam dégg nga Amar Ndaak moo jur sëñ Omar Diop kooba ak sëñ Mat Diop Yeddaale ak sëñ Matar Cheikh Matar mi ci Ngumba Ngewal ñooñu ñëpp ñoo di bokkam ñoo àndoon ci loolu def loolu mu fekk fa soxna Awa Bousso te ñoom ñaar ñooñu fekk na boobu soxna Aminta Lo yaayam te loola xam nañ ko bañ ko waxtaanee bàggal dañoo jub ànd liggéey liggéey bu wér. Li ma doon wax ci wax yooyu it oo yiñ ci def dafa tabje fi ne waaye danaa ko génnee ci dikk gëm ko fekk ak na leen sëñ Tuubaa booleeg nañ booleeg seen bopp ak ànd gu ànd liggéey fi liggéey sëñ Tuubaa boole leen gërëm te Aminta Lo yàgg fi 5 at rek la fi am. Jëbootu fi Mamadou Moussa Mouhamadou Lamine waaye Balla Touré da ko ne Aminta Lo jëbootoo ci kër sëñ Bamba Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Lamine nga fi am waaye bari doom bari bàmmeel dong la jur lu ñu xam doy na. Ah loolu la ko wax. Aminta Lo lu mu fi yàgg di yàgg di yóbbu na ngërëmal sëñ Tuubaa te weddi gis bu ko ci sëñ Tuubaa moom du maye dara day yaay. Sama baay nag daa xam ne sëñ Tuubaa mën na lu ne waaye li muy man fayee ci dàq fay daal la man moom. Sëñ Modou Moussa ba mu feeñee fa mu war a feeñee lañ war a wax kay mooy ci loxol sëñ soxna Awa Bousso rek la yàlla ndax sëñ Baara bi mu fi jógee loolee ñu naan soxna Awa Bousso ko nàmpal loolu jubluwuñ ci dara jubluwuñ ci wax lu dëgg ba dara déedéet waaye nag ah la ca am nag moom mooy moo ko yar rek. Ah xar yooyu ma leen doon wax nag ba wax ne keroog sëñ Samba Jaaga dama caa jublu ngëbu gëmu dëkk moom waaye baayam nga xam ne moo jur nga Samba Xëri ñu de ko Modou Fa Xujja moo jur Masamba Xëri moo jur sëñ Samba Jaaga. Sëñ Masamba Xëri nag mooy magi sëñ Kokki Modou Maam ñoo bokk ndey. Ah ñooñi xar yeet wax naa ca yëf yee ne ay xar maanaam amee na yaari xar ba ko settante daal te seen mbind ma ndeke ay gétti xar lañ te xar yee ndeke du yooyu ay xar dong. Gis naa fi nga koy bindaat nee nañ ñu sëñ ma baabu gi ca Mbakke Kajoor yaayam dafa bari woon alal lool moom Seex ma baabu gi moom yi ba ñuy door a jóg ndeke lu ne moo ko daa yenu ci xeet yooyu di ko yónni sëñ Tuubaa. Wax nañ na xar yooye xar yu mën a nàmpal nit 3 at kay 2 at kay ba at ak genn te ñaari nit kay du mel na xar du yaari xar du yetti xar gétt la. Waaye yee daa bàyyi ko fee yee bàyyi ko ca kër sëñ ma baabu gi moom yi. Sëñ ma baabu gi moom it daa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñëpp a baax waaye moom la sëñ Tuubaa boole woon ak sëñ Bakke Kajoor ne ko Seex ma baaba mu ne ko Mbakke mu ne ko yow noo bokk baay sëñ Bakke Ibrahima mii mooy sunu baay dénk naa la ko nag fu ma mën a ne yoral ma ko. Jàkka jooju sëñ Bakke Kajoor moo ko jëkk a sakket.
Sàkketi gattax ak xàncal gi gis sëñ ma baa bëggee ko fa jëkk a def. Ba mujj ñuy wute xaj ak xàncal rand. Moo gàddu loon sëñ Mbàkke Kajoor lépp itam. Sëñ Tuubaa na ko nag da nga am yaari pay, ndax sëñ Mbàkke Ibrahima mii bu ma ci doonul woon dara dana am la mu bëgg. Te teewul la cër ba boole rëy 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 da ko boole baar la mu yoroon joxaat ma. Te am nga ngërëmam, am nga sama ngërëm, loolu wax na ko moo baa bëgg. Loolu ci la. Xar yan nampal sëñ Baara ak sëñ Moodu Maamun laa ne. Sëñ Moodu Faa Xuja moom mi, sëñ jur sëñ Masamba Jaaga moom mi, yooyu foofu la. Waaye sëñ Samba Jaaga nag la tax moom wax ko ci loola, kee mooy kilifaam. Te moom mu mujj ngëb gi tey loxol sëñ Tuubaa. Te loola bàyyi ko foofa, te moom mu siiw. Moo tax ma jëkkee loola ca loola ca bañ a doon bokk kilifaam yooyee ko daa jox yooyee. Waaye Seex ma baabu gi bi ma seetaatee ay xaram ay gétt la ñoo yoroon ñooñi. Sëñ Modou Moussa nag ba mu demee ba mata dal sëñ Fallu rek lañ ko booleel. Ñoo bokk benn bis bu ñu dalee jàng fii ci kër sëñ Soy bu gii. Ñoo bokk benn ba sëñ Tuubaa di dem gànnaar Jolof ca tukki ba. Bëgg a tukki ji ñoom dong la yóbbu ñu am fa yenti weer. Joxaat leen maam Thierno Birahim mu indi leen fii di leen taxaw ci sëñ Daam Abdourahmane bañ bind ay kaamil, seeni kaamil dem na Gabon. Ba ñu dellu seet fekk sëñ Mor Jaara tàmbali leen jàngam xam-xam it ak sëñ Fallu, mook sëñ Fallu moom it ak maam Thierno. Loolee bañ koy def ba sëñ bi moññeel bi ko jóge fii jëm gànnaar la leen yóbbaale. Yenti ati gànnaar ñoo ko fa bokk nekk di jàng ba lépp sotti. Bañ fa jógee ñoo ànd dem Jolof. Fa la ñu taxawale seen kër yooyu le. Mu yebalaa laal ñu di bokkaat delsi ci réew mi. 1910 lañ jëkk tukki ci biir réew mi. E biñ ko defee ba àggal delsi sëñ Samba ñibbi si 12 13 ba 14 nag mu jox leen digalal nag ñuy yeesalaat nag bu baax a baax. Ndax keroog ba leen sëñ Tuubaa woo ne leen wut leen barab day yu jege Tuubaa yoo xam ne Moodu Musaa ak Muhammadul Fadil mi da ngeen fay nekk di jaamu Yàlla di liggéey, yéen a gor ya fa nangoo nekk ak yéen te lañ wax di dëgg, ngeen ànd di jaamu Yàlla di liggéey tey siyaare sant. Loolu yi de ba mu ko defee la ko sëñ Modou Moussa ne ko Falilu mii de moom loolu am na ci tawfeex, ndax am na pël gu ne foofu fii ñu naan ko ndindi de moom sanc na fa. Moo ko yow ba ko sori, moo tax kii daal di ñëw tindooli, kii nekk ndindi mosuñoo tàggoo. E bi Yàlla dogalee itam sëñ Tuubaa nekk fi, ni donga yi def rek la ñuy def, ñoo donga yi tërbiyee yem ca daara ja, bañ leen wàccee ba àggale ñoo seex yi sëñ Tuubaa seexal ñoo yem ci lu ñu liggéey indi. Dégg mati naa fii ci waxi nit ñi naan sëñ Seex Faatma day ak sëñ Mbàkke Madina jiitu ñoo bindi kaamil noonu, nit ñi nañuy wax lu wér. Sëñ Mbàkke Madina bind na kaamil, Seex Faatma bind na kaamil. Seen kaamil yi keroog ba mu noppee fekk na ba sëñ Modou Moussa noppi. Ba mbay ma ñoree la wut wëlis boo xam ne wow der yoo xam ne wenn wëlis tolloogu ni def ca mboolem alal jooje nga xam ne bàyyi nañ ko mu def xaalis, mu fab kaamil Seex Faatma teg fii, fa bopp sëñ Mbàkke Madina teg fii, fab kaamil boppam teg fii. Ñeenti koñ yi wëlis yi ñaar yi koñ bu ne butéelu liitaru sikki la ca tëral, koñ yi ci des bu ci ne liitaru libee ba muy ñeent. Keroog ba mu ñëwee di ko jëbale si sëñ Tuubaa dalee na woow ñuy di ko toog, mu ne ko ñii mooy ñooñee nga xam nag ne mooy ñooñee nga xam ne kii sëñ Falilu la ko tudde woon, sëñ Seex Faatma. Sëñ Modou Moussa daf ko ne woon Faatma ganam googi Fatima ma yow muy laa koy sédde. Sëñ Fallu na ko gërëm naa la ci, Yàlla nuy sama borom defal lu kawe sa njort sa njort, waaye nag danaa ko jox ko de moo ma ciy gën gën la ci. Maa moom tudd naa ko jëbbalaat Seex Ahmadou Bamba, lii yégguma kenn di ko wax te loolu am. Sëñ Fallu ko leew jox sëñ Tuubaa mu tudd du soxna kenn, loolu am te loolu kenn du ko wax. Mu ne ko kii nag mooy Cheikh mi ma la tudde woon, kii mooy sëñ Moor Jaara mi nga xam ne yaa ko tudde woon sëñ Moor Jaara. Wattu nañu alxuraan ak seen kaamil yaa ngi, waaye li ca tax ma boole ci sama bopp bi damaa bëgg ñu xam ne ñoom ñi ba ñëwagul daari duniyaa man cooci laa ne woon. Bi ñëwee fekk ma ci it, ñu fekk ma ci ñu ànd di ko def. Loolu laa xam ne man la ma jàppoon du ma ca dellu gannaaw. Loole ñu ma fekkoon ne dama bëgg ñu nekk ci ak man. Boo liggéey su ma fi nekkul te ne leen ñu ne ca loola ca xam ne loolu mooy lanu amal njëriñ. Yaakaaroon nag kenn ku dul yow. Gannaaw bu ma joxee sama bopp nag man ba noppi ak sama lépp nag joxaan na la ak ñoo yi. Sëñ bi ne tàllal leen seen loxo ñu jàngal ma tëf.
Na ngeen ma tàlli soritu Luqmaan ngir dénkaane ba dong. Waaye bañ agsee ca Luqmaan doo lam doon dénk doo am ja. Sëñ bi daf ne yem leen foofu, ñu ne cell, mu ne dégg ngeen loolee, jàngaguñ arab ba di ko xam. Sëñ bi ree na, waaw kon nag man ma firil leen ko. Waaye ci gàttal ci waxe wolof dama leen ko wax, topp leen Modou Moustapha seen baay bi. Modou Moustapha mi gërëm naa ko lool, ñu daal sëñ Modou Moustapha ci bopp moo daal yuuxu jóg taxaw. Gërëm naa ko lool, jëm ne Modou Moustapha seen baay bi topp leen ko te topp ndigalam. Lu leen digal na ngeen ko, lu ngeen ko bàyyi. Su ngeen ko defee lu ngeen bëgg danaa leen ko defal fii ngeen nekk, bu ëllëgee danaa leen boole ci góor ñi yaramoo. Gërëm naa seen baay lool, sëñ Modou Moussa yuuxu jóg taxaw. Gone ñoom ñu ngi toog di xoole. Ñuy milti milti kenn tëllatul dara, foofa la waxtaanoo yàqu, loolu dégg gu moo ko wax te dëgg la, ñi ko fekke woon ñoo ko doon nekk. Sëñ Modou Moustapha ba mu jógee la daal di takkub der. Ñoom ñooñu ñu joxe leen fii ñu di leen jàngal. Njàng ma fuñ mën a jaare la ci ëpp sëñ Abibu ne baa noppee ci moom faneen fuñ mën a dem ci àdduna yi dara duñ fa jël lu raw li ma leen wax fi. Gànnaar sëñ Galambay mi àndoon na ca dem nga sa yóbbu mu dégg sa wax, ndax la ba cay dégg moom du ca dindi dara, ndax moom demoon na. Waaye ki ma dégg lii ba ne ko nettali moo Galambay mooy mosuñoo tàggoo, mooy sëñ Modou Mbacke Geram wal moo mag Cheikh Fatou fop, mag sëñ Mbacke fop, te mosuñoo tàggoo. Te moo ma nettali man lii may wax ci lii. La ca des sañu ma la ko, waaye lii njàngum gànnaar mais yow 8 weer lañ fa am. Keroog ba ñibbisee sëñ Modou Moussa danaa moom day moom njàngam gànnaar mais yooyu yëpp moom solo moom daal sëñ Tuubaa duy na fi ay ndaa yoo xam ne kenn mënu leen a ngacc. Te loo mën a xanaa faneen rek fu mën a doon xame ko sëñ Bamba gën. Ba ñu dikkee la jàngee metti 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 metti, li gën a metti la leen daal di defloo mooy boole leen seen digganteeg taalibe yii, boole leen seen digganteeg kilifa yi. Sëñ Modou Moussa musta wàcc mukk mukk ci der ànd ak ñoom, lépp lu mos a liggéey sëñ Tuubaa la ko jox. Kilifa yëpp la jubóol ñuy benn, ñëpp lay seeti. Dong yi liggéey ak jaamu Yàlla lay digle, sëñ Modou Moussa musta noppalu. Loolu la daa def di ko def di ko def ba sëñ Tuubaa jóge. Diggam ak kilifa yëpp daa leeroon, diggam ak bokkam yëpp leer. Amu bi yar, ami teggin, mën a muñ, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, yaatu dun ab dënn, rafetub xol, du téye dara ci loxoom it.
Ah sëñ bi, xam naa dama bëggoon nu xaw a dellusiwaat tuuti rek bi nga junjee ci noonu yi mu doon jànge nekk ci loxoy Cheikh Ibrahima ak rakkam ju tedd jooju Sëriñ Fadilu. Waaye bi leen sëriñ bi yóbboo gànnaar itam mel na ni gànnaar gi am na ay état bi liggéeyukaay yoo xam ne.
Gànnaar a metti, ndax gànnaar dañ fa boole woon jàng ak liggéey. Te gànnaar tubaab yi dañ fee nekkoon bari fi lool, tey liggéey loolu sëñ tubaab liggéey yu metti, di def lu ay wudd yu fas ak di def lu ay mbaar ak yeneen yi ñàkk fayda yu mën a doon, waaye yooye dongay lax sax yee ci nekkoon ñoom ñoom daa ànd, te dañ daa yelwaan luñ lekk itam. Wax nañ ne am na bis yoo xiif dañ fay xiif yoo xam ne doy na kiimaan lool, ndax lu war a mat daal seet nañ ne daal 21 fan tey ak benn daal njël tekkul ci biir kër gi. Genn fajar nag bañ julli jee ba àggal daal fekk nañu juróomi gëléem yi sëf. Ñu ne gëléem yi sëf ba fees dell la Seex Ibra Saar njaañe ko fi yónnee. Gaañu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Xiifub 21 fan day juróomi gëléem yi fees ak i seel ak i diw yu ñor ak i cere baraay ki ceeb indi nañ ko fi ak i mbasañe ki may lu si dul jeex. Daanu wodd, daanu lekk, daanu naan. Ñëpp sant Seex Ibra Saar ñaanal ko. Te Seex Ibra Saar ma ne kat moom dong la Sëñ Tuubaa masa woo ba mu ñëw, mu ne ko Ibra Saar, mu ne ko Mbakke, mu ne ko kaay di ma wéttale ci sama lal bii. Ibra Saar na ko loolu de sama xel xalaatu ko, mu ne ko ah kon nag sa xel xalaatu lu Yàlla xalaat, loolu li ma wax waxuma bakkan, Yàlla ma ko digal. Yàlla day nee na kenn kuy teg tànkam fi su ko war a bokk man ab lal la ku dul yow day amul. Boo ko deful nag yaa ko defalul, man nag du ma dul def lu ma sama borom digal, te loolu moo ma ko digal ci yow, te mosuma gis nga juyoo sa ndigal borom. Cheikh Ibra Sarr ja saaka jooji nit ñaa ngi nettali naan soxna Fat Ja moom yóbbu woon te Sëñ Tuubaa santaane ko, kenn mënu la dem ndax ragal ci yoon bi dafa lëndëm, dafa sori, amul yóbbal nee nga te it ko dem génn bind. Gaa yi loolaa taxoon nag ñemewuñu Sëñ Tuubaa ba di ko gàntu, kenn du wax ngànt ndax ñooñu ñu baax lañ, waaye Yàlla tegul bakkan lu mënut. Ibra Sarr rek moo jóg na man de balaa sa mën naa ko, bu doon lu raw looloon boo ma jàppalee naa ko def. Sëñ Tuubaa nag moom la mu yéem du yóbbu ko. Fas ba mu ko takkaloon ba soxna sa wàccee, Ibra Sarr da ko takkaat ba mën na mën a mel, mu di ko womati foofu ba dil tànkam laalul dëggal ba toogul ci ko fas laalu.
Mais fii soxna si wàcce ci ndigal sëñ Bamba lii di doon sama ma waaraat ca kaw tegga day mel ne def ma def daa koy wombat ba delloo ko fasam. Loolu la Seex Ibra Sarr def. Liggéey bu rëy boobu yi nga xam ne nag indi na ko keroog Jolof sëñ Tuubaa ba mu naajee ñu ne ko Seex Ibra Sarr yónni na fi juróomi gëléem te lu nee nga ca. Mu ne baa seen xel nekku ca de. Ñu ne ko ah la day Mbàkke dina ko maanaam moo ne ñama ko war a jox de sama borom yebal na leen fi ñu ngi fi. Buñ génnee fekk fi gétti naar yoo xam ne kenn xamuñu génne dina ko sédd ba lépp jeex wenn fepp ba andi ma dugal ci biir kër. Mu ne Ibra Sarr da bëgg am na la mu bëggoon moom. Waaye nag loolu yi ba mu ko daate indi sama borom moo ma ko digaloon ci ñiy bëgg a ñëw ma xamal ko Ibra Sarr ci baati ma indi ko waaye kër gi yooyu taxu koon a jóg. Waaye da ngeen muñ fii kii joxee ngi fi kañ yi joxee ngi fi dara biir fajar sa jël si fanweeri gëléem dikk taxaw fanweeri gëléem. Ñu ne ah fanweeri gëléem, ñu ne ah fanweeri gëléem baax na ëpp na, ñu ne ah waaw fukki juróom de Seex Ibra Faal ko fi yéene. Tàmbali nag loolu ban ko dee waxtaan noonu kenn ku ne ñu moo yónnee gëléem sàngam, kenn ku ne moo yónnee gëléem ban seet nañ ko mat na fan fan, waaye Seex Ibra Saar moo Seex Ibra Faal moo yónnee fukki gëléem ak juróom te yëpp sax sëñ bi ne leen juróomi gëléem yi Ibra Saar yooyu de moo ko joxul woon ñooñee génn gëléem képp de doo fi dox sàkkatama fanweeri gëléem. Anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin, Yàlla ko wax. Loolee dañoo nekk gànnaar 4 at di tërbiye guddi ak bëccëg. Lépp loo xam ne ña fa nekkoon daanañ ko def mook sëñ Fallu moom ak sëñ Masamba ak sëñ Omar Mbakke Gelongal ak sëñ Mor Roqee bu ak sëñ Amsatu Jaxate mii lu ñu daa def lu nit ñi daa def àndoon nañu ak sëñ Mbakke kenn ak sëñ Seex Ka bàyyi sëñ Bàcc Ka ak sëñ Mor Bousso sëñ Mor Jaara, ñooñu ñoom ñoo bokkoon loolee, moom ñoo bokkoon daara, ñoo bokkoon lépp.
Kon curi boobu ñu doon wax it bokkoon nañ ci ñu ko doon.
Curi boobu yi nga xam ne sëñ Fallu daa wax ne xaw ma tubaab xaw ma tubaab nag la xaw ma lu de xaw ma lu ah léegi sëñ bi rek ne ko mbaar laa soxla ah mbaar rek. Sëñ bi laaj ko laaj leen ko nu mu demee mu dem rëdd rëdd loo xam ne kenn xamul fu ñu yem jegaana amul bant amul dara sëñ Fallu wax loolu amul bant amul dara. Ah ma waa ji ne ko solo boobu dikk na ko naa soxla mbaar moo xam ne ab curi la tudd. Waaw fukki fas ak yaar laa ciy def yoo xam ne seen dara du feeñ nag. Sëñ bi woon rek lu ngeen ci xam moo ko Mbakke noo ko bëggee rek ma bisimilah. Loolee sëñ Modou Moussa ca jëwriñ yi la bokkoon. Sëñ bi ne curi boobee keroog mën ko defaree liggéey ko 4 fan 3 fan 4 fan ba juróom den dikk ne ko àgg na. Nee sëñ bi baax na noppi na ñu ne baax na naa ko seet si dinañ ñoo kenn defe ne jaax mu dikkal boppam dikk wër ko wër fu ne mu taxaw ne tubaarkàlla la ngeen te moom day am na la mu bëggoon waaye yéen la ngeen bëggoon am ngeen ko. Waaw boobee sëñ Modou Moussa ci jëwriñ yooyu la bokkoon jërul ma ci nett la ci sëñ Fall waxoon. Waaw loolu rek la ndax ñoo bokkoon liggéey ba. Bañ nekkee gànnaar ba jógee gànnaar dikk Jolof it loolu lañ daa def ci tumuranke ndax Jolof googu ci la ñu amee juróom benni weer ñu di leen liggéeyal liggéey loolu liggéey boo xam ne liggéey bu ñu toll kenn mësu ko gis. Ndax gaal googu ma doon nett li bëgg dem ba ma nga fa ba tey gaal gaa ngi fi gaal goo xam ne ñooñu rek ko bind. Te juróom benn weer yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci sëñ bi nanguwul ñu yelwaan nanguwul ñu génn ñëw na liggéey bi ndoxum ci bokk ci suukar bokk ci yooyu yëpp du ngeen ko mos ba liggéey bi noppi. Ab jaañ daal lam daa gas sotti ci kubéeru lu satala ko ndox ku ne ci firib ci ñetti yoon jàllale ko kubéeru ndox boo amee ëllëg tey ëllëg bu ñu ko ne ñu yëg bar ci loxo yi daakaande jox na ko moom la ñuy jëfandikoo. Keroog ba liggéey ba sottee sëñ Tuubaa wax nu ci lii nu ci wax lam na wax ca gaal ga dong bu nu waxatul loolu leneen ak lam na def na ko ca bu nu defaatu loolu doy na loolu sëñ Modou Moussa ga ci biir luñ mas a liggéey lu ne moo ci jiitu ña sant Mbàkke ña sant kaneen ku ko mën niw ca te day caa boole xolub defe ne luñ leen jox moom ñoom ñoo sant Mbàkke ñoom dañ ko war a muñ jox ko ña ca ndax ñoom lañ fi fekk si. Bu dee yaar ñu jox leen lenn la bu dee lenn ñu bokk ak ñoom duñ ko bokk ñoom dañ koy baax ak ñoom. Jooju jom la am ak googu bëgg Sëriñ Tuubaa. Lu ñëwee Jolof noonu lañ fi doon def ba ñu xëy wàccee leen diilo si leen ci réew mi ñu ànd tukki ci réew mi dem lu ñu jëlee ci tukki Sëriñ Tuubaa lañ ko jox. Bañ sañcee tund yooyu yëpp ba mu noppee.
Ci lu jiitu tindo gi dafa mel ni mos na ma dégg sëñ Mamoor mi moom sëñ Massamba nga di ko wax benn bis ndab lu leen sëñ bi joxoon loo xam ne dafa mel ni xañ nañ ci gannaaw xiif boobu la.
Waaw loolu day defe naa moom sax yaakaar naa ne boolewuma ko ci. Ndax ndab loole ba nga xam ne sëñ boobu liggéey boobu liggéey nañ ko baagal sëñ Tuubaa Da leen woo ba mu dikk, moom sëñ Masamba moomu di bàyyi ci ñoom ak sëñ Omar di bàyyi ci ñoom ak sëñ Modou Moussa, sëñ Fallu. Keroog day nee na toog leen fii nii ma ñëw, mu laaj mbuus moo xam ne ca roqee lañ ko jëlee. Nee na mbuus mi daal la ci ne ëpp ñaari bar ci loxoy cere. Bañ ko sottee ci këll bu wén boo xam ne këll bu sëñ bi ci boppam daal, nee na xam naa ne moom motu ñaari bar ci loxoy cere te day ñuul kukku la dafaa yàgg. Sëñ bi laajub satal ak boppam noo ngi toog. Satala googee daa daal di laajaat baneen bar ci loxoy basaab, ñu raxa ko suñ kanam noo ngi xool, ñu sotti ko ca. Sëñ bi sottil ci boppam loolee basaab ba la ca sotti fa baraay ba sotti ca kaw, kenn mësu koo gis. Ne dem taajal ma ko ca naaj wi. Ñu taaj ko ca naaj wa, fa la nekk ma dinu liggéey loo nuy dugg ci biir kër gi di def kër gi di dem ak dem ba ñu nodd tisbaar, ma ne bisimilah, nañ wàcc ca julli ji, moo nu jiite. No romb nañ këll ba kenn wóobu ko, ma nga ci digg naaj wa. Ban jullee tisbaar baagal jël si ca yandoon ci tiir yi ci biir kër gi te noo bokk ak moom gi fenn fu nu ne. La ñuy def moom sëñ Tuubaa koy def. Sonn na sonn na sonn te buñ sagoon. Bañ noddu takkusaan, ma ne bisimilah, nañ julli. Bañ julli see baagal nag dikk toogaat la laaj ba këll boobee nag. Ba mu dikkee mu ne ah dama bëgg a waxtaan ak yéen de. Waaw. Mooy ndab lii de tey ji ni leen wóor ne ba fil na leen ne wax na ma jox leen ko, waaye kër gépp li lee fi ne.
Cere kas mbasaab.
As cere kas mbasaab. Te dara dimu ci. Waaye nag dikk leen fii, fasal naa leen ci lool. Ku ko doon wut toog fii ngeen toog di jeexaat ak say loxo, ñu ne la mi ngi fi suuf, man ngaa jeexaat ba Makkatal Mukarram say fi yee yëpp foq, waaye doo gis lu ko nuru. Bisimilah. Ah, jox na sotal la nga lu génn ci biti ndax, waaye nee na moom daal ba ngay tibb la tàmbalee di bañ ndax tàng wow rek nga ndekke gëj fa sax moom. Kenn ku ne ba na demee bay bëgg a seex rek ma ne bisimilah, na ko na ma ñëw bokk ak yéen. La ma leen doon defal naa leen ko ci ba noppi, waaye dama leen ci bëgg a dolli leneen ci bokk gi. Yoor gii ma yoor tey ci ndab lii ngeen yoor ci, su ngeen fi jógee yéen ñii, ku ngeen yooral doon lool ci ndab sa ndeyjoor dugg ndeyjooram dugg, kooka ku mën a doon lu mën a def jéggal nañ ko mbaa Yàlla la. La muy rëy rëy am na lu ko gën a rëy. Kooki bu fa jógee moom bedd ko bokk ak keneen, ñam bokkal dañ leen di jégal. Ñooñu ku fa jógee te faneen jóge foofa bokk ak ñeneen dañ leen di jégal ba bis penc duñ leen topp dara yéen ku ngeen bokkal baa kooku ko bokkal. Loolu laa leen ci doon defal. Yéen ñii ku ngeen bokkal te jégal nañ ku kooka bokkal jégal nañ. Loolu am ngeen ko ci lii. Duutu leen ñàkk dara rek. Asaabal xabre, asaabal faqre, tàggoo ngeen ak moom tey te duutu leen a taxoo. Loolu wax na leen kër ca liggéey boobee. Loolu Jolof.
Mel na ni itam am na loo ci doon nettali foofu ci Jolof ci sama sang ba sëñ Mohamed Mbacke ba keroog mu am na mu soppi ko, te xam naa loolu.
Loolu ba ñu waajee nag bay bëgg a ñibbisi. Ak wilaaya. Dégguma ñuy waxtaan ci gii waxtaan yeeg yépp ba ma sa dégg, ma dégg sëñ Modou Moustapha ñu tudd ko ci ak wilaaya. Sëñ Modou Moustapha kenn di waxtaan ba tudd ak wilaaya ci sëñ Modou Moustapha, man mosuma ko dégg fi ne. Ndax moom moo ko nangu wut, kenn du ko ko waxal, mosu koo wax. Waaye ki nga xam ne ku mu ko waxal moo am njariñ de wax na ko te kenn laaju ko. Sëñ Tuubaa de moo nu wax ba wilaaya sëñ Modou Moustapha, te sëñ Modou Moustapha mosu ko wax moom. Lii ma leen di bëgg a waxe, ñii ma koy bëgg a waxal nga xam ne ci ñoom laa ko dégg, nga xam ne seen kilifa laa ko déggee, ñi ngi fii di ma dégg. Kenn ko ci mën a wokk dara dara kem telefatal ay ni amul, ndax seen kilifa ga ko wax maa ànd ak mbooloo dem fa mu wax ma ko, ñama ànd doon genn wàll gaa ngi fi. Seex Amsatu Jaxate mii de siyaare ji nan ko fii ci rand gi ci buntu kër gi, booba daana fi yenn ba ngoon. Foo jaar seen ko te ñetti nit Tuubaa gépp doo dox ba fi seen fi benn sëriñ. Sëñ Amsatu da nga daa toog ci randam googi, ñi ko xam di ko seeti. Waaye ko fa demee du la wax lu la Yàlla yonent bi si Ahmadu Bamba. Sëñ Tuubaa mas na ne Amsatu sama borom may na ma tey ci yow loo soxla adduna ak àllaaxira nga ñeppi ko, des na ko daal di defal kem tërfata lay ne. Sëñ Amsatu de ba mu waxee lépp dara da caa génn. Sëñ Tuubaa daa nee na moom daa bëgg Yàlla doolu koo dimbali ak doolu koo dénk boppam ak léppam di sëñ Tuubaa, soxlawul lenn, moom sëñ bi rek la soxla, soxlawul lenn.
Sëñ bi ne ko naa am su day moom day xamoon naa la waaye bett nga ma de. Wax googi nga wax rek te waxoo dara lu jëm ci àdduna bi, loola de yéemaat naa la ca lool te nawaat naa la ca lool, waaye du la xañ dara loo war a am ci àdduna. Ñu ngi fii di ay doomam de, kenn du leen dégg ci gën njeexum. Kenn ku sant Jaxate ko yaradi ko baa mu ñàkkub xam-xam baa mu ñàkkub taalibe koo ci dajeel de mu sëgg di xemeet xemeet te lu mën a doon ci àdduna la mu war a xam xam na ko ci ñoo ëpp rek wërsëg de ñoo ko ëppale ñëpp, waaye nag defar nañ leen ba kenn mënta beew, kenn mënta réew de. Xaw ma nag daañu tabeem déet loolu. Xëy bis ne ma sëñ am satu, ma ne ko Mbakke, mu ne damaa bëgg tey jii de am lu ma waxtaan ak ko tedd ki te yow laay doxale sama digg ak moom. Am satu ne ko ah loolu rëy na fi man lool, ne man loolu defe naa matu ko, ma ne ko weesu nga ko. Wut saako ndimo saakoy sër yii waññi junni ngurdu ba mat, mu ne sëñ am satu wañal ma. Sëñ am satu waññi mu def ko ci saako ngurdu soosee ne ko fapp takk. Mu ne ko nan ànd ba ca buntu ma nag ma jox la ko te waxale li ma la wax, waxal ma ko bul yokk bul wàññi. Neel sëñ Bamba ku ñuy wax Muhammadu yemal foofu it moo ne fi bunt bii tey di la siyaare si tey sàkku ci yow ngërëmal Yàlla loo xam moom day daal di am tey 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 doo xam ngërëmal sama borom lay doon. Taalibe bu ñu wax Muhammadu moo ne fi bunt bi yor mburoom di la siyaare tey sàkku ci yow ngërëmal Yàlla. Sëñ Amsatu Jaxate ne lii la ma wax. Ma ŋàbb ngisee soosee ne ko toogal, mu toog, may dugg yaari kees yetteel ba ma ñëw fekk ma junni ma yëglu, ma ne kooku ma ne ko ma ne xam surtout ma ne ko bismillah, ma ne ko taalibe bu ñuy wax Muhammadu de moo ne fi bunt bii ah. Taalibe bu ñuy wax Muhammadu di gan gan goo xam ne bi ab taalibe la tudd Muhammadu moo yor fi moo taxaw fi bunt bii di joxe mburóom, mburóom la de andi mburóom tey sàkku ngërëmal boroomam. Taalibe boo xam ne gan la tudd Muhammadu moo ne fi bunt bi yor mburóom di sàkku ngërëmal Yàlla tey ci yow, mburu maa ngi. Sëñ bi ne ko loolu rek la wax, mu ne ko loolu la ma wax. Wax na la fa mu bàyyi ko, mu ne ko déedéet. Wax na la sant baa ne, mu ne ko déedéet. La la taalibe bu ñuy wax Muhammadu di gan moo yor mburóom taxaw fi sa bunt bii di sàkk ngërëmal boroomam, foofu la yem ak man mburu. Sëñ bi ne ko da mburu mi, mu ne ko mu ngi nii. Sëñ bi ne ko tegal fi suuf, mu teg fi suuf, mu ne ko seet ko, mu fecc ko. Sëñ bi ne ko seet ko xam nu toll, mu ne ko soteet. Sëñ bi ne ko waaw, daal di dellu si mbind mi, mi ngi dellu si. Sëñ am sotu ne may wàññi di ma ne ko Mbàkke ëlfun la de. Mu ne ëlfun la, mu ne waaw kay. Mu ne cas xalima gam doon bindee ne ko teg ci xaalis ba di déglu di déglu di déglu di déglu maanaam yaa ngi ma ne ndax Yàlla daal, ndax Yàlla daal, ndax Yàlla daal. Am satu ma ne ko Mbàkke, mu ne boo demee nga yóbbul ma ko fi barab sangam te del si nu daja fi, soo ma fi jiitoo néeg ma fi, su ma la fi jiitoo néeg la fi, waaye tabbal ko moom fi barab ba noppi te wàcc fi lii te del si ma tontu. Nee ma dem ànd ak say Moodu, ah maa dugal ko fa ma wax ne ko nag dafa woowaat maa ngi dellu. Waaye nee ba ma ñëwee de xaw ma fu mu demoon moom sëñ Bamba, waaye foofee laa ko fekk mu toogee di bind. Mu ne ma yow maa la jiitu de. Waaw kay Mbàkke. Mu ne ma am sa xam nga lu tax ma ne ndax Yàlla? Ma ne ko déedéet. Mu ne koo kii la yónni ci man de diirëb maa ngi ci géej bi ba ma ñibbi si benn bis bu mu ñëwul fa man amul. Te bu fa ñëwee kat la ma ci gën a jaaxal day wax ay bàyyi dimbali ma ngeen ma sa yéen bi ma àggaleel la ko, def nga ci man lu ma ko mën a def nga ci man lu ma ko xame, dimbali ma ma awla ci liggéey bi. Ma ne ko neel mott dellu foofee ma la taaj la fa tax ma taaj la fa te xam nga ko, dellu ci sab liggéey, yaa ngi sab liggéey bu fi ñëwee di wax yooyu, waaye kenn mun la tee buy àgg di yëf. Kon nag saa njort rafet na, laa bëggoon it am naa ko, moom it lu mu bëgg am na ko. Loolu de gi dégg guma kenn nettali ko Daf daa mel ne sëñ Modou Moussa amatu wilaaya te sëñ Tuubaa wax ci làmmiñam ne nekk na ba jóge fa waxtu wu ne mu dikk bëgg maa ko kooku Cheikh Moussa. Sëñ Basiiru mi damaa bëgg ci bis mooy waxtaane moom sama bàyyi nee na sëñ Basiiru romb nañu sëñ Tuubaa toog di xool ba mu yàgg mooñ na ci kooku yi ngi suñu romb foofu yi kat foofu yi mu ne bokk na ci nga xam ne bu ëllëgee ña gën a mën a dimbalee ca lay bokk. Ñooñ mën a dimbalee bu ëllëgee ñooy dimbalee bu ëllëgee Basiiru mi ci la bokk fii. Te gees Amar na ko ah yow de sa mbokk xanaa loolu moom nee man ma tàggo sama soxla. Basiiru mii nu romb bokk na ci ñi nga xam ne ñiy dimbalee ëllëg de ci la bokk. Te mosuma dégg kenn tudd sëñ Basiiru wax ca biir waaye sëñ Omar Mbacke nee toog nañu sëñ Basiiru romb la sol ay may luus. Sëñ bi di ko xool mu romb la jëm ci gannaaw mbaar mi. Sëñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne cey cey Yàlla. Basiiru mii kat bokk na ci ñi nga xam ne ñiy dimbalee bu ëllëgee ci la bokk. Te loolu de Basiiru moom waxu ko ñett liwu ko it te xam na ko. Waaye Modou Moustapha mii di loolu la ci wax keroog. Am satu loolu yi mën na ndax Yàlla xam nga lu ko waral la ko kii la yónni day fii mu ne nee naa ci géej gi ba jógee waxtu mu ñëw noonu te bu dikkee du wax dara lu bàyyi dimbali ma rek ma àggale liggéey bi yen ma ko ma àggale leen te nga noppal bu ko defee ma ne ko dellul ca ma la ma la doon def loo foofee nga ne am na lu ma la def loo te yaa nga fa te yëg naa ko. Kooku sëñ Modou Moussa bi sëñ Tuubaa demee mu daal di taxaw nag laxasu
Kon ba jotaay booba jotut agsi ci sëriñ bi.
Déet, loolu moom dama la cay nettali rek nag la ma sëñ am surtout nettali man foofu laa ci yem. Woowaat koog bernde koog wax ak moom ak yeewi ko lépp amu ci. Am satu nee ko jaamu bi Yàlla yor mburoom taxaw fi bunt bi di ko andi mburoom di bëgg ngërëmal sunu borom. Mu ne ko koo kii wax loolu lii de ba mu demee ba des ne ko demal rek taajal ma ko fi barab te dil ma tontu la ci yow. Soo ma fi jiitoo nig ma fi, su ma la fi jiitoo nig la fi. Yóbbu na ko ba dil si fekkat sëñ bi toog mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne ko jëmm jooju la yónni ci man. Dégg nga loolu moom gisuma ci zahir bi. Mooy ki nga xam ne nee naa ci géej gi ba jógee waxtu wu ne rek mu song ma rek ne ma sonn nga naa laaw. Loolu am satu la ko wax de. Lam wax ak Modou Moussa yow na am satu ne am satu moom yónni nañ ko tontu nañ ko rek. Laa ma bëggoon am naa ko moom la mu bëggoon am na ko du ngërëmal Yàlla la noonu day sàkku si. Nee na am satu ci lamiñam kooku la mu bëggoon am na ko. Waaye may sama xol sedd na sama xel dal na ndax laa bëggoon am na. Waaw léegi nag sëñ Mbàkke Soxna Lo moom baa waxee loola te moom mu jógee fenn jëm fenn dafa daal yooxu ci biir saal bi rek ñu téye ko daana mbenn fekk ne daka daana sëñ ba daana waaye daana jot na waaye xalaf xalaf jot adduna bëgg bi sëñ ba Basiru Saar a ngi toog sëñ Faal mee nga toog ñëpp a ngi toog mbooloo mi ñu ma àndal kenn xamul toll. Xëy naa waa gelaw nga laal daanu yombu leen ndax gaa yooyu damaa gis nee na sëñ Faal mee daal sëñ Faal daal àndal leen dem fi sëñ Seydou wax ma daal sëñ Faal yuuxu moom. Waaye man may damaa wax rek toog waaye man day doonu ci. Ah sëñ Mbàkke Soxna ba muy rajax rajax ñu di ko bësëg a defee ca tay man daanu ma. Sëñ Saliou sëñ Fall dem naa fa mu amoon lu ma wax rek ma moo ko waxee ñu maanaam ñëpp dañoo yuuxu man nag damaa waxoon boobu luy daanu ne fii ne kay xam naa ne waaw loolu am na. Waaw loolu nag moom li nga bëgg itam nag loolu lay na xam ne fekkale na nag teg ko ci kaw ñëpp nag daa ko du nag moom mu ngoog rek loolu daal li mu wax waxaatu ko ci kenn loolu moom day am na ci yoo xam ne am na ci biir yoo xam ne def na ko misaal am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Sëñ Fallu moom it xam naa ci moom loolu ñemewu ma ko wax kat ndax day nuru la neen. Xam naa ko sëñ Modou Moussa ku ci ne rek faa war a yem mën a yem laa koy wax. Kii daal xiir na ngërëmal Yàlla dong la bëgg te joxu ko turam. Ab taalibe bi ngi yor mburóom te bëgg ngërëmal Yàlla joxu ko ku dul sëñ Amsatu sëñ Amsatu ko ca doy. Sëñ Amsatu mat sëkk ndaw. Sëñ Tuubaa xam ne Amsatu dencukaay la te mat na la mu doon lu ne ci moom moo ko ca def. Te Amsatu kat jékkiwul ba ñëw fii soog a baax. Daa baax ba noppi soog a ñëw sëñ Tuubaa ñu baaxalaat ko. Moo tax ñëpp doy loo ko. Sëñ Modou Moussa loolee gis nañu bari waaye du leen ko yónni. Amsatu moom ko yónni lijjanti na ko. Sëñ Tuubaa nee na ko nga sa gan gi de la bëgg am na ko. Man ay sant naa ndax laa bëggoon am na ko. Amaa nag yëf yi weesu na moo sëñ Amsatu Ba muy waat sëñ Modou Moussa naan ko lii baa la ah yooyu nag moom am na sax yu am waaye nag du ma ko wax.
Waaw barkala. Léegi kon sëriñ bi bi mu nekkee njaareem nag ci mujj gi am na taxawaay boo xam ne mel na ni bi mu digalee Cheikh Moustapha ak rakam ji Cheikh Mamadou Fadal ñu sanc dañoo daal di wéyal di ay jëwriñ ca fañ nekk ak taalibe gor ya jaayante ak ñoom te nangu jaar.
Waaw ndax weesu rek lu mu liggéey yot ko rek. Waaw na sëñ Tuubaa daal lu yàgg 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 daal lépp lu muy joxe ci seen yi sew seen yi nga xam ne taalibe yi koy liggéey di fi indi daal ne ko bu ma ci natoo ci dara man.
Lépp lu muy joxeeti na ko jox ay bokkam. Man jox na ma lu doy sëkk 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 sëkk. Bu dee ci curi ba li may yor ci fas du jeex, sàqee la ma ci yor du jeex, wutal na ma gor yu ma gënu luñ lay yoo xam ne man lañuy déglu te duñu jeex. Loolee kat doy na maa lijjanti moom ak fexe ba ñoom ñooñu dañoo yax ma jox ko. Waaye la neen ya ñeneen di liggéey guddi bëccëg di ko sax sax kat ne ko bu ma ca junj bu ma ca kakkatu. Man ab taalibeem dong laa bëgg a doon, waaye nag damaa bëgg bu ma defee taalibeem na ma def may murit, na ma def may saadix. Murit bu saadix laa bëgg a doon. Bu ma ko defee ba noppi itam na ma dimbali ba bu ma yées ci taalibeem. Néew ma nag naa gën ci taalibeem, waxuma ko, waaye daal bu ma yées ci taalibeem bi loolu moom moo ko defee daal doy na, la ma defee lépp doy na. Ah, lépp lu mu mës a liggéey Sëñ Tuubaa lu ko yët. Fu mu dem ci adduna du fa wax lenn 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 lu wane Sëñ Tuubaa, du wane keneen. Di góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla. Sëñ Modou Moussa Niang kat moo ma nettali lii ma li bëgg a wax. Nee na ma man de sëñ Modou Moussa gis naa ci moom yett yoo xam ne mosuma koo gis ci kenn, te moom lañ ma tuddee moom a rek. Ma ne ko yooyu yu mu doon? Ma ne yow xam nga sëñ Modou Moussa, xam nga sëñ Modou Moussa? Ma ne ko ah, gis naa ko gelongal ak yoon waaye gis yére yu weexee ñuy takki ay drapeau ak dong yi daaro yooyu de gis naa ay yow la doy ki waaye ah sëñ Jeex fa nga tolloo. Ma ne ko ah waaw, gis naa ko waaye nag xaw ma ko. Ay doy na waar, doy na waar. Ama ne moom yar man, waaye gis naa ci moom yett yëf yoo xam ne gisuma ko ci kenn moom. Wutu sëñ Tuubaa ba noppi buñ noddee ci jàkka ja yaay jiite. Loo xat-xat fu ñu jullee tisbaar nga tërale la ñuy jàng xam-xam. Lu mbooloo mi bari bari, lu kër gi fees fees, bu añ jotee bu ñuy séddale yaay ŋàbb kuddu ga. Wala boo ŋàbbul kuddu taajub siis ndab lu ñu teg nga xam ko, lu ñuy fab nga xam ko, lu ñuy taaj nga xam ko, ñoo war a bokk di bokk. Man yooyu gisuma ko ci kenn kenn ku dul sëñ Modou Moussa. Mooy séddale ñam wi, moo jiite jàkka ja, moo jàngal ñëpp. Te loolu lu ci lépp cër la boo xam ne ku ci bu ko séddoon sëñ Tuubaa dong mu taxit doy na, lañ la ci fay doy na. Waaye sëñ Modou Moussa Dieng doomam di taalibeem di turandoom di fa xaritam te gërëmoon na ko, moo ma nettali loolu man. Sëñ Modou Moussa nag man ay yoon gis naa ko waaye gelaw nga laa ko daa gis. Waaye daal sëñ Tuubaa gërëm na ko. Am na doomam ji may waxtaanal moo ne ma bi muy bëgg a dem def noo woo nun ñëpp nu dikk toog. Looloo sëñ Mahmadan xariloo saab xarit te def naa waxtaan. Moo ne ma sëñ Modou Moussa damay bëgg a dem, am na bis boo xam ne bii nee na yàgg nañ fa lool ba mu nu woo. Toog nañ lu yàgg yàgg mennum sëñ Mourtala dong na fa romb dem ca moom, amul diir daal di génnaat. Ñu dikk woo sëñ Seex, sëñ Seex dem ba amas ndiir ñu waat nun ñun dem ca ko. Mu ne ko naa dama bëgg a waxtaan ak yéen de, gunge àgg da ca lu baax te yaakaar naa ne damay bëgg a wàcc bu liggéey, waaye na leen wóor ne si ma jëm de man ragaluma ko, ndax lépp lu Yàlla digle de moom laa ca man def naa ko, mosuma def nag dara lu muy tere. Sëñ Tuubaa sama baay it te laq naa ngërëmam, waaye nag jub rek ma doy de. Li ma leen bëgg a dénk nag laa leen bëgg a wax mooy damay bëgg a dem di leen fi bëgg a bàyyi ak bokk yi ak taalibe yi ak seen bàyyi ndaw yi. Te sëñ Tuubaa dafa demoon ba ma ak sama bokk yi, ba ma ak taalibe yi, ba ma ak sama bàyyi ndaw yi. Bokk yi ak taalibe yi moom noo ko bokk, waaye danoo wuute ay bàyyi ndaw. Cheikh dégg nga li ma wax? Mënu ko jàkk na ko, mënu ko sëriñ dégg ko, mu ne ko man gone yi dégg ngeen ko, ñu ne waaw. Dama leen di bàyyi seen bàyyi ndaw yi te dama sëñ Tuubaa dama baax sama bàyyi ndaw yi te dama wuute ay bàyyi ndaw nag, ndax man sama bàyyi ndaw yi la ñuy baax baax baax, lu ñu rëy rëy lañ wax buñ ca génnul may seen sëriñ, ndax may seen doomi sëriñ. Yéen nag seen bàyyi ndaw yii lu ñuy gone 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 li ngeen wax yéen ci sëñ Tuubaa bu dee dëgg ñooy seen sëriñ ñoom, ndax sëñ Bamba dong ngeen yaakaar nag, te sëñ Bamba leen jur, te yéen ñii li ngeen di baax baax sëñ Bamba du leen jur mukk, loola na ngeen ko bàyyi xel. Sëñ Tuubaa du seen bàyyi kat, man mii la jur, waaye lu góor di def def naa ko, lu mu wàññi tey. Danoo bokk ci bàyyi ndaw, sama bàyyi ndaw ya la ñuy baax a baax lañ wax rek, buñ ci génnoon seen diggal sëñ Tuubaa may seen sëriñ, ndax sëñ Bamba ma jur. Yéen nag seen bàyyi ndaw yii nu ngeen mën a def li ngeen wax bu dee dëgg ci te ngeen xam ko ñooy seeni sëriñ. Sëñ Bamba leen jur, yéen sëñ Bamba juru leen. Ngeen xam na ngeen leen di jàppe ñoom, li ngeen am jëliwu leen ko fenn ci lu sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa leen jur, loolu bari ko xel.
Bokk yi ci des nga xam ne dañoo bokk Sëñ Tuubaa, ngeen bokk maam maaram it, kenn ku ci ni cër ba ngeen ko war a jox na ngeen ko ko jox. Ñii ay baay lañu, ñii ay mag lañu, ñii ay rakk lañu, ñii ay najaay lañu. Kenn ku ne fii ngeen juddoo ak daraja ji ngeen juddoo bu mu tax ngeen fàtte li ngeen war a def. Yoonu toppante la, yoonu dimbalante la, yoonu bëggante la, yoonu seetante la. Sëñ Bamba mii nag liggéeyal naa ko loo xam ne xañ ngeen ci yéen. Waxuma fa leen kenn di ngeen jox li ba jógee sëñ Bamba moom, bu ngeen ko jàppee na ngeen ko war a jàppe dana leen doy sëkk moom. Cheikh na nga jiitu sëñ mi topp ci, bu ëllëgee ku ca war a topp ci yéen Yàlla xam ne ko dana ko ca tax. Na ngeen bëggante, di siyaarante, di dimbalante, bu leen ñeente. Wartu du adduna jërul ñeente. Ñeente fu mu yàgg, fu mu yàgg kañaan dugg fa, kañaan fu mu dugg soxor dugg fa, soxor fu mu yàgg noonoo dugg fa, noonoo fu mu yàgg tàggoo dugg fa, tàggoo fu mu dugg fu mu mën a doon ñàkk doole dugg. Te lii ma leen dajalee bu leen ko tas. Su ngeen añaanantee de, bu ngeen ñeentee da ngeen añaanante, bu ngeen añaanantee soxorante, su ngeen soxorantee noonante, su ngeen soo noonante, bis bu ngeen noonantee da ngeen tàggoo, bis bu ngeen tàggoo kenn mën la tee ngeen néew doole. Maa leen ko wax te mi ngi seen kanam. Man day taalibe sëñ Bamba bu ne lay akki taalibe jox naa ko, mbokkum sëñ Bamba mu ne lay ak xam si digg ba sëñ Tuubaa jox naa ko. Kuy mag ma xam la weg naa la, kuy ndaw yërëm naa la, ku ma maaseel boo dul sa morom def naa la sama morom, te loola gis naa la ma jëriñ. Yoon woowe ne su ngeen ko te jëpp aba ci leen ko lu ngeen bëgg def leen ko def. Malaanum sëñ Bamba mi rëy na yaana tal na ku ko génnee sa jikko la ko génnee. Loolu rek laa ci wax, amu ci leneen. Adduna kenn du fi sax, ko fi nekk nag def la la war ba jóge fi rek yow wàcc nga. Te Yàlla nag ku seq moom mbir boo dem ba def na yow wàcc nga, boo ba tëdd te nelaw Yàlla mën nag wetam. Sëñ Bamba sama bàyyi te gërëm na ma, lu ma sëñ Tuubaa digal rek def naa ko, lu Yàlla digle la ma ca mën lépp def naa ko, lu may tere musuma caa jaar saaka ab sa tànk musa am. Kon nag rafet naa njort lool ci fa ma jëm. Yii nit yoon wi ma leen teg ba ngeen ko wàccut da ngeen am la ngeen bëgg fii nu ne, bu ëllëgee da ngeen am la ngeen bëgg.
Barak la. Waaw sëñ Thierno, xam naa damay dellusiwaat ci benn tolluwaay boo xam ni dafa rëy te am lu mu doon lool ci yoon wi, te suñu borom barak la def tawfeex. Yow mi sa wayjur sa sëriñ bi sëñ Omar bokk ci seede yi gënoon a taxaw ak sëñ Modou Moussa, ndax sëriñ Tuubaa ko boole muy jamono jooju nga xam ni sëriñ bi wàcc na ci lu kenn foogu doon xel mosu ko daj, ak jéego yi at yooyu ko Cheikh Mamadou Moustapha wuutu. Jubluwuma ci nag delloo si sax ay tolluwaay, ndax loolu ak doomu aadama feeñoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye la ma jublu rek mooy pas-pas ya ak dogu ga ak lu métti loolu jamono yu métti yooyu ak na mu ko muñe dox ci lengante lépp ba li ko woy sëriñam bi bàyyee lépp sont. Foofu laa bëgg ñu.
Waaw, loola moom nit ku ne la mu nàmp lay tokkam ci sëñ Modou Moustapha ba mu santuloon Mbàkke sëñ Tuubaa juru ko nit am na fu mu jóge woon, te ñooñu xamuñu woon lu baax. Loola nag bu ca nekk di ca nekk di ca nekk di baax nga xam léppam daa baax. Xam nga dégg nga waykat ba na ko yow yaari kër yi nga am goo seeru gën ga ca des sa yaari wet yii la dar Yàllaa ko faf rafetal. Loola nag bu ca amee ba noppi feeñ ci sëñ Tuubaa nag gën lay firi. Dafa daal di gën. Sëñ Tuubaa nag yaral ko boppam moom. Xam na la mu war a xam lépp. Ceerno nag dafa doy sëñ Bamba lool te aminta lool bi mu nekk ci biir kër gi. Sëñ Tuubaa yor ko, Ceerno ne ci biir kër gi di lekk sëñ Tuubaa. Ndey aminta loo moomee ndey Ceerno ñoo bokk benn baay. Xam nga loolu. Ah, ndey maam Ceerno ndey aminta loo bokk benn baay. Noonu lañ nekkee woon ci kër gi booba. Kon Ceerno bi jàngal Modou Moustapha di ko yar, doomam la jàngal yar ko, waaye jarbaatam la jàngal yar ko. Samba Aminta mii jur ndey sëñ Omar Mbacke gelaw nga la sëñ Amar Fall Mbacke. Ak xarima mii jur Aminta loo ndey sëñ Modou Moustapha. Ak Modou Maam mii jur ndey sëñ Basiiru. Ak Ndaag mii jur bàyyi sëñ Mor Jàndam. Ak Faati Isa ndey Ceerno. Ak Mayib mii jur ndey sëñ Modou Balla si Awa Balla, kenn leen jur. Ki jur ndey sëñ Omar Mbacke gelaw ngal moo mag. Ki jur ndey sëñ Modou Moustapha ci topp. Yaa ngi dégg li wax? Ki jur ndey sëñ Basiiroo ci topp. Ki.
Ki jur bàyyi sëñ Mor Jaara ma ci topp, ndey maam Ceerno soog cee topp, ki jur ndey sëñ Modou Awa Balla, Seex Awa Balla mooy caat mi. Ñoo toppante. Loolu ba amee ba noppi sëñ Bambay baayam joxaat ko Ceerno mii dina jaayam mu yar ko. Benn baat nag ci li ñuy wax moom, yéen ñiy wax ci rajo yi na ngeen ko bàyyi, bokku ci, bu leen ko ci boole. Sëñ Fallu day wax ne sëñ Bamba bi mu nu juree daf noo jox Ceerno mu yar nu ba ne nër, jàngal nu ba ne xar, doy na. Daf noo yee ba na jar nag. Baat boobu ñi ko wax ñëpp nañ ko bàyyi, du dëgg, waxu ko kat. Sëñ Fallu waxu loolu, nga dégg naa ko, wax na ko ba tey, maa ngi ci bànn nit kooku bëgg ma tegal ko. Yee ba na jar amul benn njëriñ. Nit moom amul lu yeebu, moo boo jàngee ba ne xar,
yeewu ba ne nër,
yaru ba ne nër, loola yeewu ba na jar, yeewu jër see boole muy gudd te du dëgg it, waxu ko. Sëñ Bamba ne seen maam Ceerno noonu jàngal ba na xar, yar na ba ne nër. Boo baat yéen ñi firi ñëpp na ngeen ci yem, foofu la. Ku ci dolli loolu yaa ko ci dolli sa waxi bopp ak sa murit nag yokk yàq na ko. Jubbanti ku bëgg a wax waxi sëñ Bamba ak waxi Ceerno ñeneen ñu demee ne bul yokk, bul wàññi, bul jubbanti, yemal fañ war a yem rek. Xam nañ lañ war a xam, fañ war a wax lañuy wax, fañ war a tàmbalee la ñuy tàmbalee, fañ war a yem la ñuy yem. Xoromal bi yaatu na lool ci yoon yi, yàq na lu bari yi ñuy wax yëpp yëpp yëpp, metti na ma lool te metti na ku mel na man te am lu ma xam. Rëwuma ci réew mi, ñi ma dàq jàng ngi fi, jànguma. Waaye nag man de jàng bëgg naa ko, waaye juba ma ko gënal. Te man mi wax ak yow de kenn mësuma seen ci yooyu yii nag di wax yoo xam ne da nga koy wax ngir di yëkkati nit ba ca kanam ak di wax wax yoo xam ne di ko di daaneel nit, yooyu dafa amul benn solo. Bu leen ci dugal politique, bu leen ci dugal parti, nañuy wax dëgg te yem fañ war a yem. Ceerno ba mu jàngalee Moodu Moustapha ak Mouhamadou Fadilu, sëñ Mor Xëy Bousso, sëñ Omar Mbakke ak ñooñu ñëpp, ba mu leen jàngalee ba noppi, sëñ Tuubaa da leen a jàngalaat. Sëñ Omar ne sëñ Tuubaa woo nañu ba mu ñëw, mu jox nu ay téere yoo xam ne su ma la ko limalee day bari, waaye dafa wax ne bu mu bari fi yéen ca bu leen ci toqi benn bu ne ningeen ko nag gay yi xool ko ba mbind ma jeex, gaaw gee xam ak bañ gee fàtte niiwul ci yéen, ci man la ne. Moomu njàng mën naa gaaw. Loolu laa ak sëñ Masamba moom yi nga xam ne da leen a mag ba noppi di seen baay, ba noppi di mag ci sëñ Omar rek. Fi mu ne ki jur ndey sëñ Omar Mbàkke, ki jur ndey sëñ Masamba ñoo bokk ndey ak baay. Faati Xuja Kumba moo jur ndey sëñ Omar Mbàkke gelaw nga Mor Xuja Kumba ma ca topp moo jur ndey sëñ Masamba ak ndey sëñ Matar Binta Lo. Samba Minta mi jur ndey sëñ Omar Mbàkke, Xarima mi jur ndey sëñ Modou Sarr ñoo bokk ndey ak baay, ndey ak baay laa la wax. Samba Aminta mi jur ndey sëñ Omar, ndey Ceerno bokk benn baay. Sëñ Tuubaa jàngal na leen téere yu dul jeex ci làmmiñu boppam. Sëñ Mor Jaara jàngal na leen, sëñ ma Yaasin Ummi tëral na leen, am na ci ñooñ jaar nañ ci loxol sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Bamba jàngal na leen, maa la ko wax. Daana waxi téere yooyu ma leen joxale, xool gi dong ak araf wu ne sa bët dal ca day laa leen ci sant, na ngeen ko def de, waaye gaaw gee xam ak bañ gee fàttali niwul ci yéen, ci man la ne te danaa ko jëf. Bi Yàlla dogalee sëñ Moussa jóge, sëñ Tuubaa jóge fii itam, dafa daal nag laxasaay waa nag laxasaay gu métti métti, ndax loolu yi nga xam ne baay mi yaa ngi fi te ñoom ñëpp bokk sëñ Tuubaa baay, ñii bokk seeni baay bokk baay, ñii seeni ndey ak sëñ Tuubaa bokk baay, te sëñ bi yar leen lu ne mu def ko ci ñoom, ku ne fees del mën a bañ a gis kenn nitam. Ñoom it xam nañ ne as gor boo ko mayee fukk da lay delloo juróom yi, as gor bu mun la leeb leeb war a mën a fay. Loola tax ñu jàpp sëñ Mourou Moussa jàpp koo xam ne nañ jàppe woon sëñ Tuubaa rek, waaye na leen sëñ Tuubaa jàppe woon ci fonk ak yëg ak safoo, dégg nga, ak jaxasoo. Sëñ Mourou Moussa def na ko ñi santul Mbàkke sax, sakkatuma ñi sant Mbàkke, ñëpp la boole. Ñi sant Mbàkke, ñi santul Mbàkke dañ fay daje, sant yi wuute, waaye jëf yëpp yenn na, ndax kenn ku ne la nga yor mooy la sa morom yor. Ci nii nag ba ñu dajee, ñi indi koog, ñi indi bool, ñi indi bagaan, ku ne la nga indi sëñ Tuubaa déwél na ko. Soo day ab aade bagaan koog jëf Yàlla, waaye daal doo paate weexal. Te sama baay nee na gàddal ma ak dott golo dañoo soree, kee ñett la, kee benn. Loolu baykat yee ko dott golo benn, kee mbay ne ci biir, gàddal ma ñett. Waaye ne gàddal ma mi bu dofee ba xollib doomam ngir di ko seeraanoo dott golo bi ba mu bëgg caa doole ne dott bi amut fu mu ko def moom, benn bi fees na. Loolu nag ñun waa Mbàkke Kajoor xëy na mën nanoo dal. Coow yi bari na lool, te bu étage yi bariwul, oto yi bariwul kat am na ñooñ duñ la teg fenn, waaye nag teg na, tegu nan fi dara. Sëñ Bay Jaxate wax na ne ah Sàkkul ñu xam la fa péew Yàlla xam ngu rafet. Foo siiwe fenn fu dul péeyam ba fajti la lëf. Amaana ngay gis ku mboolem riiri Yàlla yi xam, te boo ko tuddee fa péew Yàlla mos ko sa faf. Amaana ngay gis ku mboolem nit ñi réere mbiram, te boo ko tuddee fa péew Yàlla saf ña fa saf. Ku saf boroomam, ku muy soof ak ku muy safayam, ngir saf na sàpp mbiram diisi te duutu woyof. Te tool bii di toolu lislaam bii, Sëñ Bamba dal ci ji digg tool bi di jëwriñ ji ci man ci. Ku Sëriñ Tuubaa dul sa baay, koo mën a ne man maa ko wax. Kenn ku ci njëpp waa Mbàkke Kajoor ci lislaam jii ñu nu fi indee amul. Laneen lu mu mën a doon dara la tax amuñu ci solo. Laneen lu mën a doon lu loola Gomis am na ko, Albert am ko, Antoine am ko, te taxu ko baax.
Barakala. Xam naa li ci des na ni nekk ba ci fan yi bu soobee Yàlla dana ñëw ci waxtaanu Mbàkke Kajoor spécial bi.
Kay moo ci waxee lu kii rek nga daal di bëgg, waaye lank naa de, dëgg rek lay wax baax a baax. Te sëñ Fallu nee na Sëñ Tuubaa danoo woo ba mu ñëw, mu ne na ngeen góorgóorlu ba baax baax rek laa bëgg ci yéen. Comme Mbàkke fas na ko yéene, na nga ci dimbali bu baax a baax. Man ah yomb yomb ngeen a dimbali lool, dama leen koy fàttale, waaye yomb ngeen a dimbali lool. Waaye damaa yëg ni le déeri duniyaa jii ni lu ngeen fo saytu lu baax ab kàccoor a leen ko yóbbal. Te kàccoor lu mu bale la bale ne du am lu baax, fexe leen lu baax rek. Ñun nag loolu yi la ñu bëgg. Nu daal ko nu mën a yebe ci leneen nga ne la bàyyi lislaam daal kenn duñu ci yeb, duñ ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa, duñ ñu gën a bëgg alxuraan, duñ ñu gën a bëgg jub xocc na meetar, te loola di ñaanit.
Sëñ man daal du ma toog, maa ngi dem ci yoon yi, waaye wax dëgg Yàlla li ma seetlu nag mooy ñi sëriñ bi yitteel ñëpp naw nañ leen, ñu baax ñi fi nekk nawloo nañ leen daal. Kon nag wax dëgg Yàlla gannaaw yéen a bokk mbir mi loolu alhamdulilah.
Li tax ma xam ne loolu de boo ko waxul woon it moo am. Sëñ Saliou ngi di dégg sama baat man de, waaye jox na ma cër boobu de sëñ Omar doo nga tax ma jox ko, waaye jël ko. Dem naa fa man nañ ko lalal balaa toog. Ma ne ko lal sëñ buñ ko lalee du ma ci toog. Ma ne lu tax? Ma ne ko fu ma dem ñu lalal ma ngir jëmmi sëñ Bamba te yaay sëñ Tuubaa. Te xanaa lu ma gàtt gàtt mu xel ak lu ma dof dof ak lu ma bëgg bëgg adduna fii tax ñu dema lalal ak laltu laa fi war a doon. Man dama bëgg tëdd fi suuf dégg sag laltu balaay sa ñuy jaar sama kaw. Ma ne ma noppi ngaa, ma ne ko waaw balaay mu ne ñu lay lalal day, ñu lay lalal ñëpp de mën la ñuy dimbali, yow de ko lay lalal maa ci war a jiitu. Ñu ne ko ministère de l'intérieur lay nuyu ñi ma ànd doon gi nañu wut fuñ ko naan teg ko fi barab ba noppi. Sëñ Thierno ma ñëw, sëñ Thierno ma ñëw, ah yóbbu leen teg ko fi barab te kaay nag te ngeen ñëw. Bañ dikkee ne ko dalal nan ko ba noppi, mu ne yéen ñii nag laa bëgg yéen ñëpp ngeen ànd ak sëñ Thierno mii gungeel ma ko ba ca waxtaane. Naa ko waroon a gunge te samay tànk neexut, dama ko ñëpp gungeel. Doomi sëñ Bamba ji sëñ Bamba ba noppi di la wax lii te du ay millions di la wax yóbbu du leneen. Sëñ Saliou mooy sëñ Bamba. Ak wuute wute ak bàyyam dara, yal na fi am million yaat. Te di ko ñaan ba noppi ku koy ñaan da ngay ñaanaale mu fekk la fa, te la nga war a def santul kenn dara, moom lislaam rek ak jub la santaane, laajulum xaalis. Waaye li nu yor lépp bàyyee ko bàyyee ma ko moom de. Ku ciy gor yi doon ba mu laaj la ko, te loo jox waroo ko ndax waroo ko ne te neen moom lépp te sonalul kenn. Moom de la ko fi bàyyam tegee woon xam na ko moom sëñ Saliou moom. Waaw, ñi fi jaar ñëpp it noonu la ñu mel. Jéemi damaa wax ne sëñ Tuubaa maa bàyyi nee na tànn gim tànn doomam yi, la mu bëgg ni ñu ne ci ñoom nga xam ne loolu la bëgg ci ñoom, loolu sëñ Modou Moussa gën ci sëñ Mourtada. La ca def rek kenn ko nag sa liggéeyam ndey ak say najaay ak sa wërsëg ak say dongo, loola moom yaa xam ak luñ la jagleel. Waaye baax rek aw siraatal mustaqim, muñ, ragal Yàlla, topp ko, bëggulul sëñ Bamba, bëggulul lislaam, yërëmoo lul bindi fi, doo tooñ doo fay, doomi sëñ Bamba yu góor yi jigéen ñi ñëpp a ci maase. Nit nag sëñ Fallou nee na lu mu la gën gën gën, dégg naa fii nga di ko junj, waaye ci man nga ko dégg te tuddoo saw tur. Waaye sëñ déglu rek, waaye sëñ Fallou moo wax fii ne nan na dan na sëñ Bamba rek. Nit booy wax da ngay wax ka ko wax, ndax dafa am wax ju mat a wax. Bu ko motee wax ba noppi di ko wax ba noppi nag, te buñ ko waxee bu leen ba noppi wax lu leen neex duñu wax ne yaa ko wax, dafa am lu ne lu muy nuru te man nit laa du ma dof. Waaw, te sëñ Fallou moo wax. Naa bëgg rek nan na sëñ Bamba rek, nan na sëñ Bamba rek. Kuy dàq nit de lu mu la gën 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 nga sañ koo roy. Waaw, maa ngi ñaan rek ñëpp di sëñ dan sëñ Bamba rek fa mu jaaroon fekk duñ ko jot de. Sëñ Tuubaa ku koy dàq doo ko séen, waaye kenn du la séen. Loolu sëñ Fallou ko wax. Te bisam bii day Nu yeesu di bëkk di ku ne xam ne lu ñu sëñ Fallu ko wax bu ko waxee da nga ko gëm. Ndax jaayante gam jaayanteeg baayam nangu doonu taalib sax xanaa bëgg a doonu jaamam, lu mu ko jox mu ne ko joxoon naa ko addiyee, daa def bay sëñ Tuubaa rek. Te bis bii ko fi Yàlla bàyyi bu ñu demee ba ca kanam dana mujj gudul goog yi borom tuddaloon boppam lay moom du ngeen dooloo ci dara. Waaw, loolu nag mooy noonu nag li ma bëggoon mooy sama borom dimbali lu ñun ñëpp, soppi xol yi, soppi xel yi, dindi parti yi, parparloo yi, te xam ne sëñ Tuubaa du yetti jëmm, du yenti jëmm, sëñ Bamba rek. Te na la wóor ne bu ma toogee fii ci piliyaan bi ngeen toog wóor ma leen fi ne saal baa ngi fees dell, waaye ku dikkoon di ma bës ba noppi sax saa baaram bi di ko matt day baaram boobee ngay matt lay gën a yëg ci tàgg bi ngay bës. Ne ci sëñ Tuubaa ba noppi féete fa nga féete faneen fu ne doon na nga ñu tudd feneen fenn fu ne tuut ci yow, fu ne suufee ci yow, fu ne nga di ko soratal. Loolu moom du tax kooko tuut deesu ko sobetal, waaye gis naa lu muy def de. Donc yi ñu ci bari bari alko nañ de, ñu ci bari dañuy daw ba dee duñu am teraanga, ñu ci bari dañuy faatu te seen faatu di jot, ñu ci bari daañu yor la fa yàgg ñàkk ko te kenn mënu leen ko may. Te loolu du sëñ Tuubaa, du sëñ dañuy tudde seen jikko. Sëñ Tuubaa lu ko waaye yow yéene dara ko koy delloo. Nañ bàyyi bokki sëñ Bamba yi ñuy dox di fontoo ak di leen reetaan ak dañoo war a liggéey ak nii naa naaka ku dëdd ku ne nga defe na ah. Te ñu ci baree bari bokku ñu sëñ Bamba aadama ak Awa te jubuñu, te teewul Yàlla nga leen koy defal. Kon nag ku la gën a jege sëñ Tuubaa te lu mu mën a mel rek, nu mu mën a mel rek moo la gën, ndax gën na laa jege sëñ Tuubaa. Loolee lu mën a doon ci àdduna boobu cër ku dib taalibe war ngaa sedd sëñ Tuubaa. Te seen yi Mbàkke Mbàkke yii kat ñooy kali donga yi, xam ñu ci bari ñooy seen kal. Am na ci ñoo xam ne bang si ñi ñu toog baale ne bu sëriñu Mbàkke Mbàkke jubee day mel ne am man njaal sàmba leen jub ba asan na roxee, noonu lañ ñu jàppee de. Am na ci ñooñ du ñëpp nag, ak dañuy rara yeetaan sëñ daañu sonn ni ah ku bokk ak sëñ Tuubaa baay, ku bokk ak sëñ Tuubaa maam, ko sëñ Tuubaa yaakaar, koo xam ne sa baay sëñ Tuubaa la yaakaar ba sa maam dem gànnaar dem fu ne, neexaayu dëkk bi dong jàpp la te kenn yow yaa nga bàyyi ko ca ñuuda, kenn xamul fa bàyyi ko, dëkk bi rek la soppi. Nga dem ba defatoo ko sant Mbàkke lenn koo ci nii sujjóot sax cati baaraam, booy nuyoo moom yàkkamte ne fas na kanam ngir nga bañ koo teg soxla. Man ne maa ngi ñaan ci dërëji sëñ Tuubaa te ñaanal ko mboole Mbakke Mbakke yeeg Buusa Buusa yeeg ñang ñang yeeg bokki sëñ Bamba yëpp. Kon nag yal na la sëñ Tuubaa jox lu la doy, jox ko teel bi la Yàlla yaakaar yu la doy, kenn ko ne toog lam bëgg mu am ko. Ndax boo ko yëgee boo ko yëgul sant Mbakke fii mu ne foo jëm ba nga ko yëgee ba nga lay ñu ngi lay tëru bala ngaa agsi. Am na luñ la téyel ci seen xol, boo dëddee am na kàddu yi ñu lay jam te kenn du la ci jox la fa saajo. Man de moo ko sañoon bu duutuma tukki mukk, bu ma sañoon ne du ma ne kenn asalaamaaleykum ku dul koo xam ne da ngaa bokk sëñ Bamba ma di la yët sama addiya. Ndax tukki yi metti na lool, rob beeg rum beeg yooyu metti na lool te yooyu yëpp gis naa ko ci. Sëñ Fallu mi mas naa boot ay loxoom jëm si kër sëñ ñen guy gi, taalibe ma mbokk ma xarita ma, moo jur Fallu ñen mii ci kër sëñ Abdou Fataago gi, sama ndajaaya man mii. Ba mu ko jubee ne dafa am ñu gees na sa ñang de duggati nga ne mën a sa client baa ngi ñëw day leb si rek de, parce que sëñ Tuubaa loolu wér na lool. Sa ñang geesu na ko ana client ba, ma ne ko kii rek sa ñang daa daanu ne ko xuma la bitig bi daay man de moom musuma laaj dara nag, waaye lu fi ne moo ko moom te Yàlla bu ma dara moom loolu sëñ Fallu it. Am na ci ñu ay taalibe lañ, fa ñu féete ñu ngi fa féete, waaye duñu ay jàmbur, dañuy xas ñeneen ak di woyofal ñeneen. Te sëñ Tuubaa sëñ Abdu Xudoosum Daaru Muxti nee na xasaayit googi yox minal xadimi ila Muhammad bin Salum, na ngeen ko seet. Waaw, ndax kat sëñ Tuubaa bind na ci na baa at sa woo soo ibil aswaa'i jumlatiha wal bahlu maatu wa bahlun bil asalaam. Ma taawatu de nekk ci kër sëñ Tuubaa gi di ci fexe yëkkati kenn ka suufeel kenn ka rummi kenn ka gëm kenn ka bañ a gëm, seen yoon da ci néew. Ku ne ma yaa moom sab sujjóot, ku ne yaa moom sab dërëm, ku la neexul boo ko ko jox waaye boo ko yàpp. Te woy woo yii de la ko tax a jóg day mooy lu yàgg yàgg ñoo ñi nga xam ne ñu ngi jéem a yàq ka suufeel ak a ñaawal ah benn xaaj bi day moom dañ leen di daal rey si saa si noonu xam nañ ci dara. Bi ci def daañu leen teg musiba moo xam ne mën nañu tëdd 20 ans fi suuf duñu dee mukk te dootuñu jóg. Bi ci des dañuy kër kër yi ba ñu juddoo ba jëntub tey am 80 at mënuñoo weesu benn jabar baa duñ ko am.
Duñ am yaari tuuy mukk, duñu am ñaari dépasse te duñ denc dara. Te loolu li leen ko waral lépp weesuwut dugg fu ñu war a dugg ak wax lu ñu war a wax. Sëñ Tuubaa ab sëriñ rekk la mën, mënul la neen. Te mu sëñ Moussa Ka daa xam Cheikh Bamba ak bokkam yi nañ leen wormaal te fonk leen, def leen i bàyyi bu kenn laal. Cheikh Bamba saa yi seen melew nit, baatin bi làmboo Yàlla ay def leen nit. Lu waay fexeel bokki Sëriñ Tuubaa yi bu def safaan nga sol ko na abaaye. Ku sant Mbàkke loo ko yéene ci xay, Cheikh Bamba delloo la ko doy jikkoom xëy. Ku ngeen ci gis na ngeen ko jàppe baayam, jaan ñu ndaway ju mag jakat fulaayam. Ku wet di gis ngoolool ba jox ko baaroom, boo ko luggul muccoo ko gës ab xabroom. Xamal na jaan dangar la juddu yaale, ngoolool la dim saamaan ku luggul jaale. Te jigéen ñi mbakki mbakki it ñu bañ leen di fontoo, koo ci yor di ko woyafal, di ko yemale ñoo xam ne seen baay moom am yëmul ak baayam ñee nga yor, xam nañ ko it. Ah, bu la neexee wàcc ko mbaa yeneen. Ah, sëñ Moussa Ka nee na jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, ndax luggukat xàmme na leen ca jat ya. Ju mu ci doon boo ko luggul mu rey laa ko yab jigéeni Bamba doo am Yàlla. Looloon dañ ko xam bu baax. Sëñ Tuubaa lépp mate wormaal, lépp ma mate suturaal. Kenn ku ne am nga ku la gënal ci sa xol, ci say bokk ak say soxna ak say doom, yaa xam la nga man def ko ca, la nga man wax ko ca, waaye fa ca des sa dara dafa dem baal. Ah, yu baree ngi xew yoo xam ne du noppee xew de. Te sëñ Abdou Lahad mu baax mii de nee na yet bi yeree jaar jaa ngi fi, du fi jóg de. Ku def loo wërta def daañu la ngadd te ka nga yaakaar du ca mën tus. Na ngeen ko xam.
Waaw sëñ bi, damaa bëgg nu dellusiwaat ci Cheikh Amadou Moustapha. Fii nuy demee mooy toll fi nga ne rek, ndax am na taxawaay yoo xam ni boo seetloo bi nga waxtaan ak yow kër ci Sëriñ Fadilou, bu ñu noppee rek nga ni ma ah sëñ Fallou li jamono ji def nu ci waxtaanee te waxtaan ci jumaa ji, waaye dafa am waxtaan yi jëf yoo xam ni ñoom ci melo yi lañ yóbbaale nit ñi, ndax dañoo doon ay jëwriñu ëtti Sëriñ Touba. Tooguñu ba dooni xalifa door koo tàmbali, ba fi yëf yi nekkagut ñuy ay taalibe ca gànnaar rek ca Jolof, noonu lañ doon def laxa saay ànd ak taalibe yi. Loolu itam wuute ak li ñu def fi Yàlla daal dogal ñu ne ci bopp mbooloo mi bon, waaye lañ doon liggéey it nag dañ koo jiite ci pas-pas, waaye Serigne Touba nekkaat seen biir da ko liggéey, ndax la dib liggéey la ko tàmbalee Sëriñ Modou Moussa ba fi nekkat jëmmi Serigne Touba. Mbooloo ma Serigne Touba sun borom nangul seen xol Serigne Touba, ñooy ànd lu ñu santaane ñu dajale ko, ñooy indi xaalis bi, ñooy def ndigal yi. Loola moo fi ne ba tey ji ci Serigne Fadi, Serigne Touba, Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Nga xam ni day mel ni 20 000 wala million ba doon daje Serigne Fadilou nañ ko doon indee itam noonu rek la ñuy indi milliards yi ci Serigne Saliou. Waaye buñ dee waxtaan ci nit te mu am na mu doon doxee, nga xam ne googa wet muy baax ak njàmbaar yi yëpp ñoom doomi Serigne Touba yëpp nekk nañ ci, ña fi jot a dooni xalifa ak ña ko doon ñëpp ñoo ci yóbbaale ña ca des, kenn ku ci ne loola nga doon doxee ca fa nga nekk ak ña topp sa gannaaw. Maa bëggoon nag nu dellu si ci Serigne Modou Moustapha mi ni mu doon yare nit ñi. Junj nga léegi ni mu taxawee ci gannaaw Serigne Touba, waaye noonu la rafetale woon diggam ak bokk yi. Yaakaar naa am nga ci misaal moo xam ni ay seede yoo xam ne Serigne Omar fekke na ko, waaye ni mu doon taxawoon nit ñi jaxasoon nga ak njabootam ci lam leen doon digal la. Ma bëggoon nag ñu dellu si ci moom bi mu melee na mu war a mel ci Serigne Touba, ba la mu war a mel sàkku lépp Serigne bi wax ko ne ko la nga dul bëgg am nga ko, ni mu doon nag waxi taalibe yi ngir ñu dox nag ci Serigne Touba niñ ko war a dégg.
Loolu waxuma ko. Da nga dul doyal rek de. Waaye wax ji waxaat rek la, ndax moom gannaaw ba mu juddoo fi barab la bàyyi ko woon fu mat sëkk. Yow yaari kër yi nga am goo seeru gët gi ca yës, te yaari gët yi la dar Yàllaa ko faf rafetal. Doo man lu dul dem dayoo kay baaxa kay gëne ngir doon noo lu bon fenn, doon noo kenn ko ñu woyafal. Parce que laa wax sëñ Modou Moussa, Sëñ Tuubaa ko yar, jaar na fu defi jaar ci ak taalibe bi, tërbiye tafxee tase yi bindi kaamil bay joxe kër xalifa. Nee naa la sëñ Modou Moussa aman xawma ko sax daanaka, waaye gelaw nga laa ko gisee te yëmut woon gelaw nga rek. Doomi baay yi bi fi sëñ Tuubaa jóge, ñi bokkal baay ñëpp moo leen taxaw, kenn ku ne am la doon def ci yow loo xam ne bi sëñ Tuubaa ñëwoon ci say du ko weesu, mbaa du ko sañ, ndax dala dul yow dong. Yu góor yi jigéen ñi, taalibe yi seex yëpp ku ci ne yow ma jiitu ci kër gi jëmmi sëñ Tuubaa laa la jàppe ngir sa jëm, ngir jëmmi sëñ Bamba. Taaw ba da koo def ne boppam moom mi def taaw, ña ca des mu def leen ay rakam. Fenn fu ne dem na fa, fu ne digle na fa, fu ne tere na fa, fu ne terle na fa, ku ne yaatal na la, ku ne muñal na la, te lum lay digal lu ne danga ko ci seen, lum lay aaye, lum la aaye, lum la aaye lu ne doo ci seenu tànkam. Fas yéene rek yoon wi moom bëggul ñu naan kër diwa, kër diwa, kër diwa, daa bëgg kër gépp ñoo xam ne kër sëñ Bamba rek la, mooy garab gi. Li ci def ay car la, car car ba mel na war a mel, daa war a naat, law, sedd, yiir ñëpp, doo tooñ doo fayu rek. Loolu la jël kenn te loo am bokk ko ñëpp, te looy digle ba la jig Kenn jiitu looy tere bu la ca kenn seet. Loolu sëñ Modou Moussa defoon. Baax googee mu baaxoon ba mel noona, moog sëñ Fallu ñoo ci mag, gënuñu ci Mouhamadul Amin, gënuñu ci Mouhamadul Basir, gënuñu ci kenn. Loola moom mooy jukkay sëñ Tuubaa laa la wax, da ko def ci doomu jukkay alxuraan la yor. Ku fi toog ku ne nga defe ne moo raw ñoo waram de, ndax kii fi ne demul dikkul, waaye ci siraatal mustaqim la aw, ci la awlu. Musul laaj kenn dërëm, du ne kenn kaay ma sas la, du ne kaay ma soñ sànja la. Ci lu baax rek la nekk, ca la nekk. Lu xam nga ne sëñ Saliou ni mu dekkale alxuraan, kenn ku ko def ba sa kattan ak fi amul. Ni mu dekkale xasaay, li mu fi def kenn musu ko def. 10 milliards ak nangam nga xëy joxe ko benn bis ci sa jibeer, moo ko fi jëkk a def. Loolu koy ci koŋ la yëpp. Doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem ci loolu. Ñee fa jëkk a jaare ñoo xàll yoon. Ndax sëñ Modou Moussa lam daa def, sëñ Fallu mi di ko def, ko fi tooget loola rek ngay def. Loola kay ci la ñu ne. Man kay ñoom ca seen baat ca faa ca photo, waa kër sëñ Tuubaa ñi seen baat ca photo. Te wax naa ko man saa way ma way naa wax ne sëñ Bamba wax na ñu dégg jëf ñu gis batale naa lay des ci nun lay dese. Bamba wàcc na léegi kay taalibe yi ma taxal ñoo ngi koy wàcc. Waaw, te ci laa ci ngal te googu wet nag.
Loolu laa bëgg nag nga baaxee na ci yow yoo solo ci Cheikh Mamadou Moussa yu mu daan faral di digle ngir nu fàttali ko, nga xam ne fàttali ko sëñ Modou Moussa dana teewlu loolu.
Jaama leen Yàlla, topp leen Yàlla, góor góorlu leen, di leen dimbalante, di leen muñ lante, di leen jéggalante. Bu kenn tooñ, bu kenn fayu, bu leen liggéeyal kenn ku dul Sëñ Tuubaa, bu leen kenn mën a naax dara ci fenn ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu rek la daa wax. Ci la jiite woon, ci la jiite woon ay rakkam, bàyyi mi ndaw yëpp da leen day so yaare. Xaw ma lu ñu fi indi, ñoom it def nañ ko nañ war a def Sëñ Tuubaa, ndax bàyyi mi ndaw yëpp a ko mag te jàng nañ, am nañ ngërëmal bàyyam it. Buñ toogoon ne dara du ca xew, waaye ñëpp kenn ku ne la nga ma bàyyi nga ko fu mën a ne fekk nga ko def nañ ko sëñ Fallu ba ci kii fi ne yàlla na fi yàgg. Loolu laa gis, gisuma la nun daal noo war a soppi ko nun donga yi moom dooni taalibe rek. Waaw, loolu laa gis, gisuma. Te sëñ ba Jaxate wax na saytaane moo bon bu seeroo am murit di dawal sangam ba bay bëgg a am jaajëf mu yàqali ko. Ah, murit bu dee jajji teenu gëm ba ndox ma xataw, saytaane yàqum xelam njortam la bon mu ba ko. Nee na gàccee ngi, gàccee ngi nii, mbooloo mu tol nii te kenn du ci murit, Bàmbalee tax rek kenn sëfu. Loolu nan ko xam sunu bopp kay la ñuy dil def si ñoom kay nañ war a mel mel nañu la ñuy wax wax nañ ko, la ñuy def def nañ ko. Ku ne teg na ci sa kenn ku ne la mat a dindi ci sa bopp nga koy tàmbale. Nan bàyyi përti yi te bàyyi fen yi te bàyyi kañaan gi te bàyyi bokk sëñ Bamba yi nuy woyafal. Man kay loola doomi sëñ Bamba yaa ngi fi, sëtam yaa ngi fi, doomi baayam yaa ngi fi, doomi ay jigéenam a ngi fi, ñëpp a ngi fi, te moom ko ci waaye mën a xew rek. Damaa wax nag ne am na foofu ku fa juddoo loo baax duñ am na kuñ ne mooy sa baay baay mu sa yaay war ngaa góorgóorlu, sas nañ la loo baax doyut. Da ngaa bokkut ak koo xam ne kii nag lu mu baax doy na, ndax nit moom gannaaw lu mu bon bon moo gën i bokkam bu ca seet, te am na ñoom luñ bon bon ñoo gën seen i bokk. Bokkut ak koo xam ne loo baax baax say bokk la gën.
Barakallah.
Te Seex Ibra Faal laa wax ne ah boroomuk jur, ah waay seet leen ko waaye mooy fayum ruur. Boroomuk jur mooy fayum ruur. Boo moomee jur jox ko sàmm muy sàmmi ci àll ba, buñ nee ruur na, ah dañuy jël si ci ki ko doon sàmmloo mu fay ruur ma bu ca fay ware. Waaye nag yat yey dal ca tuugal bare moom jur ga lay dal. Béjjën bu floq, tànk bu damm, butit bu tuuru, ah loolu de sàmm ba moo xam de. Waaye loola day kër na ca kër ga day te war a fay ak sàmm bi ci topp day mën na ci mucc xëy na. Waaye jur gi dugg fu war te dugg de kenn mënu tëjee ñu fudd ndëgëm. Taalibe buy def lu war te def de kenn mën na tëj fudd sa digg te ndax loolee ngay def ka nga yaakaar santu la ko, te lu jugul sab sëriñ mun la jugub taalibe. Man daal li ma gis man metti na ma, man amub xarit jafe na koo ca xarit tool ba soppi koo rek lu mu niiw niiw. Sama baay daa wax ne li tax barke xaalis dara baaxu ci, lu mu la fekkeel yokk ko ba mu desum xel. Ñi nga xam ne jóge wuñu woon fenn, ñu jóge woon fenn ci yem, kenn ko ne barke ya soppi na la, amatoo mbokk, amatoo mbokk lulul ña nga bokka lool, amatoo xarit loolu ñooña. Am na ñoo xam ne duñ dimbali seen i bokk te tane nañ leen. Am na ñoo xam ne dëkk bañ bàyyi ko seen i baay ak seen i yaay ak seen kebe yaay dem nañ Italie ba France nangam yore dikk tabax Tuubaa ba Ndakaaru wacc dëkk ba, duñ dimbali seen i baay, duñ dimbali seen i ndey, amuñu ci sëriñ si bi. Koo gis ñu ne sëriñ si tukki bi daa bare lambar lambar ji baa daal mas naa dégg ma di ci waxtaan bi soo maay tukki man a ñooña nun de Sëñ Tuubaa rek nu tax a jóg, waaye kenn taxunoo jóg. Ne yéen ñii de bokku leen Sëñ Tuubaa dara te jubu leen it, te yéen a ngi am li ngeen war a am. Kon nag bu ñu bokkee Sëñ Tuubaa ñëw fii war ngeen a xam ne dañ fi ñu ngir jëm Sëñ Tuubaa, waaye andiwu leen fi.
Loolu ma saa ko wax di nee naa leen war naa am ñooñu nañ góorgóor bu baax ci sant Yàlla, ndax koo xam ne boo amee ganu Mbàkke Mbàkke àll doo nga la ko may de waru laa tàppe ndax ñu seen piñ ci bàyyi xaw ma am nañ ko déet xamuloo suñ dëgg. Loolu lépp du xuloo, wax dëgg dong la. Dong yi ñëpp meluñu noonu, dong yi kat ñëpp meluñu noonu. Am na ci ñoo xam ne baax nañ lool fii ne am na donga yoo xam ne man donga bi ma jëkk jox 100 000, kama ko jëkk a jox du murit ci jëkk tiimu nag rendi ko ngir sama jëmm du wolof. Sëñ Tuubaa li mu gën a bañ moom danaa ko wax te wax ko gone yi tukki waxtu woo ne diw defaloon na ma nangam daaw, baa diw saaf taaliba baa diw daa am ni ki ne boo ko defee seen xel soo ko rañaan, boo defee diw moom da nga ko fekk dee baa mu toxu baa du yor dërëm. Sëñ Tuubaa daa bëgg ba leen nga yaakaar ko te aw ci siraatal mustaqim. Fasal nag yéen yow mi sëriñ bi bul bu ndoxataal kenn, bul laaj kenn lu ko ab sëriñam lu laaj. Bu mu gis yow loo xam ne it daana ci lislaam di la defal lii ba noppi dégg na nga wax loolu baa ngay def ko moom yomb na ko te dib taalibe loolu nan ko may na seen bopp. Waaw, sëriñ buy tukki bu ne bu ndoxataal ñi ngay tukki daa baaxut. Foo fanaan ñëpp xëy di liggéey nga biddante na watt ci lal mi nab sax.
Cheikh Moussa Mbacké, Cheikh Moussa Mbacké, Cheikh Moussa Mbacké, Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Moussa Mbacké, Cheikh Moustapha neexa àndal dal nga xel o mën nga ruuy fi àgguloon jébbal sa baay.